daa sax ci kaw nangam, bismillah. Bu fekkee ne li nga jàpp istiwa mooy istiqraar, xam ne kon bis ngi tey bokkutoo ci si ne kon yow, ndax mënu ma jox kenn ku si ne ku ko saxal fi ne amul. Réere gi nga réere buntu bi nag fi ne moo tax li may wax fi ne maanaam fi ne mën naa bañ a ak garaaw ci yow. Léegi nee na dama ko laaj ne ko Yàlla ma njëkk a xaras maa ngi ci asamaan si, moom mu ni loolu mooy Jumaay Fay ma nga ca biir pale ba, waaye mi ngi Dakar. D'accord. Léegi kon moom lii li mu wax ko li nga ci déggee kon mooy nekk de kon aras mi ngi biir asamaan si. Léegi ba noppee jox ma benn aaya wala benn xadis bi tegteel ni jëmmi aras mi ngi ci biir asamaan si. Benn aaya laa soxla, benn aaya wala benn xadis bu tegtal loolu. Ñaareel bi mooy yow ana nooy waxee ne Yàlla mi ngi ci barab, te barab boobu suñu borom moo ko sàkk. Barab bi ngay wax naan ne Yàlla ma nga fa, suñu borom moo ko sàkk, te njëkk mu koy sàkk kon daa amoon. Kon ñaar mu mën a am, benn da ko sàkk ba noppi mu wàññeeku, maanaam kii ci barab boobu, te loolu jom na ko suñu borom. Suñu borom doon na kuy toxu jóge fii baa muy dem fee. Ñaareel bi mooy nit bu nekk ci barab faaw am lu ko féete kaw, ba am lu ko féete suuf, ba am lu ko féete ndaw, ba am lu ko féete càmmoñ, te loolu jom na ko suñu borom. Maanaam ñàkk xam ko ñàkk xam bunt bi moo tax ngay saxal problème bi du, maanaam problème bi du problème aaya bi. Yow aaya bi li nga ciy dégg, xam nga léegi sax fi ne maanaam ngir ma yomb ci yow, léegi bépp aaya boo fi jàngate moo xam ci istiwa la, moo xam lu mën a doon, jox ma kenn ki salaf koo xam ne moo ko tekkee noonu. Ndax yow moom alquran buñ ko bàyyee noonu ku nekk dégg ko maanaam kenn na la neexee, loolu boobaa day ne fawda. Ndax boobaa kon alquran yoon sax kon li ñuy wax kon daanaka dëgg lay doon. Comme neex mën ngaa xool aaya ba neex nga am ci sa déggin bopp. Léegi maanaam ngir mu leer na ngi def léegi lépp lu waay wax na nga ni lii ma wax ne ay maanaam maa ngi dégg ci xadis bii wala diw sangam gi sa moo ko wax. Yow li nga fi teg lépp yaa xaalim Alxuraan mii fii ba kenn nga fi jógee amul kenn ki salaf ko wax. Xaalim Alxuraan ba ci xadis yi muy jàng ba demoon te fam ko jóge fam ko jël amul kenn salaf maanaam koo xam ne ma lam ko déggee mooy fawqiya boo xam ne fawqiya zaati lay doon. Fawqiya maanaam yi nag mën naa am ci suñu borom moom. Bunt bi da ngeen cee lottu ci boppam. Ndax yow léegi bi ma laajee ni la suñu borom da nga ne ma ci ko asamaan mi ngi ci kaw aras, yow ba nga dikkee tayal bi nga joxe mooy da nga ko tës bi ndax da nga nurul Yàlla ak Jumaay Fay. Jumaay Fay pala bi mu nekk daa am lu ko fekk, dafa nekk ci nekk ba mu nekk feneen. Ndax suñu borom léegi dafa nekk ci benn saal léegi ci kaw aras, tekkiwul loolu. Man dama ne la al istiwa ci boppam baat bi xamul la muy tekki ci jëmmi suñu borom. Dégg naa it yow xaarim Alxuraan nga wax nga tumal Imam Malik. Imam Malik waxul loolu. Loolu ba demoon ci kii, ba demoon ci Masalik sax ki Muwatta Malik bu Ibn Arabi leeral na fa loolu Imam Malik jublu. Te la ca xorom sax mooy yoon yi mu jaar yëpp benn yoon képp ci wér, te boo ko weddee bismillah, yoon yi mu jaar yëpp benn yoon wér ci, benn yoon képp ci wér. Te ba ki ñëw mooy maalum la wax, te maalum googu mooy maalum fi luxa, waaye ci jëm borom kenn xam ko. Kayfiye bi ngay dugg man laaj ma la ko de, maanaam mi nga saxal Yàlla ci istiwa, maanaam moom la doon laaj ba mën naa nga saxal. Léegi nag xel moom daam fu mu yem, li nga xamee ne bët daam fu mu yem, bët bu dee xool daam fu mu yem, sa nopp bi am na foo xam ne li ngay dégg boo ko soree maanaam dootu dégg. Xel noonu la, xel daam fu mu yem. Moo tax fi ne Muhammad xel bi nga topp dem bu yàgg dangay taxaw. Mbir yii ci boppam kenn du ko taxalee, kenn du ko saxalee ci xes, da ngay doxal.
Macha Allah,
moo jàngal xaalis. Waaw, léegi baax na, léegi man maa ngi dem sax ndax lii moom maa ngi tuub moom.
Waaw, bu amee temps rek incha Allah bu paree rek. Léegi Serigne Saliou wax alquran moom laa bëgg a jox kàddu gi. Mas laaj fàttaliwaat leen nag am na aaya laaya wu fi xaadimul quran teg ilay yas'adu kalimu tayyib di laaj ko mën a firi.
Xaaral léegi bala maa dem léegi ma wax dara. Léegi Mouhamed yaa xaadim quran léegi lii jàpp leen ko suba su ko defee léegi ma dikk ci ba ci ba laay ji nga mu ngi jàng léegi maanaam ci saxlu dëkkul yéeg sax foofu de.
Ben Basir Ben Basir.
boo ko weddee jox ma benn. Ah, baax na, baax na, baax na.
Ben Basir.
Waaw.
Bala ngaa dem xaaral tuuti, comme yow nee nga aaya bi ñun aaya bi dañ koy taal ñun niñ ko firee baaxul. Léegi d'accord, niñ ko firee baaxul, léegi xaaral tuuti bala ngaa dem. Léegi firi ma aaya bi, wax ko, jàng ko, firil ma ko, nga firi ma ko nu ñu koy firee ak nu ñu koy taawile. Bismillah, maa ngi lay dégg.
Xam nga waaye yow wér nga wala?
Alquran laa la tegal nga man damaa dof. Lii alquran la, looy ragal? Jàngal nga firi. Alquran laa tegal nga ma wér nga. Ab julit bu la tegal alquran nga ko da ngaa dof. Jàngal firi, looy ragal? Jàngal nga firi.
Jàngal nga firi, dama laa defi 144, jàngal nga firi taawil nu mu la neexee firi.
Waaw, d'accord, waaw, léegi d'accord.
Mu ngi ci taaxaa, dégg nga.
Arrahmaanu ala arsi istawa.
Waaw, lu muy firi?
Léegi d'accord rek, taxawal. Léegi suñu borom daa yemoo ca kaw arash. Léegi loolu.
Loolu lay firi, aaya bi loolu lay firi.
Léegi ñu bëgg a dégg, waaw, léegi lay firi, waaw, bismillah.
Waaw, loolu ni nga ko waxee noonu laa ko dégg. Suñu borom laa yemal sa aras, noonu laa koy dégg. Ko yow d'accord nga noonu leen koy dégg. Noonu nga ko firi, ni nga ko firi laa ko dégg. Suñu borom laa yemal sa aras. Léegi nag yamoo xam na lu muy doon léegi. Léegi macha Allah, yow saaf nga sa bopp.
Waaw, baax na. Man léegi Diglu ma tuuti.
Waaw.
Anam dara.
Léegi firi taawila léegi.
léegi Waaw, déedéet, man taawilu ma de, man damaa tafwid, man dama ne la.
Waaw, léegi maa la may, léegi man maa la may, léegi taawila, maa la may taawila, amu fa taawila.
Déedéet, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Fii moom dana leer léegi. Léegi yow, man nee naa la suñu borom ma nga yemoo ca kaw arash. Léegi yow li nga xam ci yemoo fi ne mooy lan? Bismillah. Man nag bul fàtte, dama ne la man damaa tafwid, man xaw ma li suñu borom jublu ci maanaam de, xaw ma ko de. Yow léegi wax ma, nee ma suñu borom yël jublu ci istiwa, ci yemoo.
Baat bi wax, baat bi baatub arab la, wax nga ko firi ko, amul maanaa buñ ciy dégg, amul lënt da ciy amul bañ ba naan dañu ci Lënt da ciy amul.
Xaaral tuuti, xaaral Xaaral tuuti, maa yow, xaaral tuuti, xaaral tuuti. Bala ñoo tàmbali dañ dëppoo ci ne baat bi baatu arab la, te amul benn baat ci arab boobu lu muy tekki. Bépp baat na ci arab am na benn maanaam bu muy tekki. Léegi alistiwa, yow maanaam mi ngi ko jox, wax ma ko, nee ma bi biyaa saxal Yàlla, waxal.
Li ma saxal mooy li Yàlla saxal boppam. Yàlla ne moom yemoo si arasam, foofu laa yem. Li ko Alxuraan waxee noonu laa ko gëmee, noonu laa ko gëm. Man du ma gëm leen ci téere bi, leen ci téere bi.
Kon kay
Damay taaw léegi, nee naa la léegi aay bi taawil naa ko, aay bi taawil naa ko, bi ma ko taawilee ak maanaam bi ma ko jox yëpp mooy Yàlla yemoo si kaw.
Déedéet, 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 xaar tuuti, xaar tuuti. Kon yow maa yow yem. Man dama ne la nii ko suñu borom waxee laa ko gisee, xaw ma ci dara. Yow nag nee nga fi da nga ko xam, saxalal ma.
Li ma la wax dafa leer. Léegi yow nee nga ni ko suñu borom waxee noonu nga ko gëmee. Gëm nga ko wala gëmoo ko li suñu borom wax?
Waaw, noonu laa gëmee.
Waaw, mais yow man a yow amuñu problème. Yow nee nga loolu nga gëm kay, loolu laa gëm. Man a yow amuñu problème.
Waaw, mais yéen ñaar yéen a bokk li ngeen di wax pourtant.
Benn Basir, benn Basir, benn Basir nga baal waaye saaf nga sa benn Basir, yaa ngi saaf sa bopp. Yéen a gëm nga lii kay.
Xaar, waaw.
Mohamed, dañ continuer, yéen ñaar a bokk li ngeen di wax.
Di xaaral jëbel, xaaral tuuti. Léegi Mouhamed, teelu baax li ma lay wax, yéen ñëpp teelu leen gaay. Al istiwa baatu arab la, du baatu olof, du baatu séeréer, baatu arab la. Amul benn baat ci arab bu mu li muy tekki. Léegi al istiwa ci boppam dana firi sax ci kaw dara ne fa dégg déggaaral, dana firi lu dem ba mat, dana firi war ci kaw dara. Am na fukki maa juróom ba loo sax loo xam ne mën na ko ëpp. Léegi yow loo xam ci yow, man firi boo nee benn Bachir daa yemoo ca kawlal ba mu nekk, ma dafa toog nii def nangam, wala boog nga ni maanaam toog na ca bërëb sangam bàyyi mel noonu. Léegi man maanaam mi nga saxal Yàlla ci istiwa laa bëgg nga ne ma maanaam mii la, ndax man dama koo jàng te nii ma ko jàngee laa ko gëmee, du ma ci xamuma ci dara, xamuma noonu dama gis suñu borom. Waaye nag bu doon ci nit la mën naa ko xam. Yow nag nee da ngaa xam li muy tekki ci Yàlla, bisimilah, da nga naa ma xam nga.
Li ma léegi bul yàq samay wax, benn Basir, bu yàq samay wax.
amul benn
Dama ni la ndax Yàlla, xaaral, non, xaaral, li nga wax waxuma ko. Am na benn Basir, xaaral, li nga wax waxuma ko.
Dig ma wax li, dig ma wax li, dig ma wax li. Amul benn xaamus booy dem, amul benn xaamus booy dem ba benn ci kii dictionnaire ñun la alistiwa loolu lay teg kese, maanaam alistiwa huwa istiwa amut. Faw ñu ne la beneen baat bu ñu ko tekkal ngir moo kii ci yow ba leer ci yow. Léegi maanaam mi nga saxal Yàlla na ndéem yow xam nga maanaam mi nga saxal Yàlla ci istiwa neem bi la. Xam nga tey jii boo nee ma alistiwa
Déggoo li ma la wax de. Su may saxal am maanaa wala ma naan taawil su aayul Yàlla dañ ne Alquran ji am na aay yoo xam dafa leer, am na aay yoo xam ne leerul. Aay bi daa bokkul ci yi lëndëm bañ am ay maanaa naan nuñ koy taawile lii. Aay bi dafa leer, Yàlla moo ne moo ngi yemal si arasam. Yow daa gëm nga ko, gëm naa ko, point. Dafa yemal si arasam.
Xam nga problème bi du loolu, xam nga problème bi du loolu. Yow li nga saxal Yàlla
Léegi mayaat naa la sax Ibnu Kasir la la wax si aaya bi. Ibnu Kasir la la wax si aaya bi. Léegi mayaat naa la Ibnu Kasir lu wax.
Li xam nga nag problème mooy li ma lay wax nii. Yow gis bopp.
Waaye yow nu ngu woo yow nee nga aaya bi dañ koy taawil, waaye léegi taawil la aaya bi léegi.
Xaar, man yow moom xanaa xamu ne wax man dama ne la tawilu ma aaya bi. Man al istiwa baat bi xamu la muy tekki, kayfi bi xamu ko. Man suñu borom laa dellu lépp, ndax xam naa ne baat yi muy tekki ci arab yi ma ci xam yépp jaarul ci jëm suñu borom. Xanaa leen nga tekke ko al ghalabatu.
Léegi al istiwa lu muy teg si wolof?
Xaaral ma wax la yow léegi. Waa kay, waa kay, al istiwa léegi day tekki ci wolof ku yemoo.
Yemoo.
Ku yemoo ci kaw mbir. Dana tekki it ak xaar rek, maanaam yu bëri bëri la am, ndax baat bi neenal baatu wolof du baatu séeréer, baatu arab la. Yaa ngi dégg? Léegi yow man xawma maanaa mi nga xam ni buñ ko waxee suñu borom ba bu doon ci doomu aadama la, man danaa ko xam, waaye bu dëkk nit maanaam xawma ko. Léegi nag yow da nga ne xam nga maanaam mi, yow sax la ma léegi li nga ndax boo nee moom li muy tekki la, li muy tekki la gëm.
Waxuma la xam naa maanaa bi de, dama la baat bi li muy, waxuma la xam naa maanaa bi nan la suñu borom nan la ko defee, waxuma la lool de. Dama la al istiwaa ma'luum, baatub istiwaa lu ñu xam la.
Kon
Dama ne Yow dama ne li ma wax dafa leer naa dama ne suñu borom moo ngi yemoo si arasam, point.
Waaw.
Ni mu ko waxee, nan la fa yemoo na mi maanaa bi nan la fa yemoo, dafa tëdd, dafa toog, dafa taxaw, xawuma ko ndax waxuma ko. Fi mu yem fi laa yem. Yéen ñi wax ni yemoo fa nag, yéen indi aay bi wane ne yemoo fa. Te yow saxal nga dafaa saxal nga ko ne nga dafaa yemoo.
Waxuma la, xaaral ma wax la, waxuma loolu de, da ngay déglu bu baax li ma lay wax, Mouhamed, maanaam.
Waa léegi du ngeen saxal fa, léegi saxal leen fa Yàlla nekk.
Déet, xaaral tuuti, xaaral tuuti ma wax la. Wa xoolal, déglu tuuti. Fi ne li muy wax nii maanaam du ma ko waxaat de, beneen bi laa ko wax, boo ko déggee xam la, boo ko déggul nag man sama nekkatu. Léegi man xawma al histoire li muy tekk ci suñu borom, xawma ko, maanaam dama ko jox suñu borom ndax li muy tekk daa bëri. Yow gis boppam fii sama laajoon ma ban histoire ñaari maanaam yi muy tekk fii nii, maanaam xamoo ko fi. Yow benn maanaam nga ci xam. Léegi maanaam moom nga ci xam nag, nga xam ne mooy tax mooy ni dégg ci kaw dara, loolu daa jëm ci suñu borom. Léegi nag man dama ne la maanaam xawma ko, dama ko delloo suñu borom. Kay fii bi ngay dugg laajuma la ko sax man, maanaam nan la fa toogee loolu man laajuma la ko. Man dama ne la ana ban maanaa nga saxal ci istiwa? Bu dee da ngaa saxale mooy sax ci kaw dara comme ni nga jàppee nga xam ne Yàlla daa toog ci kaw aras, loolu moom génn gi sunu ndax moo benn dalil bu koy tegtale. Ñaare booy amoo kenn self commande ko wax loolu. Imam Malik bu ne al-istiwa maalumun, maalumun li mu jër mooy fi luxa, xam nañ ko ci luxa, xam ne li muy tekki de. Loolu mooy ci doomu aadama yi nga xam ak bu ñu waxee ci àdduna bi, waaye li muy tekki suñu borom loolu kenn xamu ko. Yow nag nen da nga koo xam.
Waaw, léegi àggale le Malick wax lu tax nga dafa indi benn baat di ko bàyyi, àggale wax ji comme ni ñu waxee ne Malick moo ko doo fekk benn rek, àggale wax ji, dama la ko ñaan rek. Al istiwaa ma'luum lu mu teg wal imaanu bi lan?
Wal kayfu majhul. Xaar rek.
Majhul mooy lan?
Waaw, ba tey am problème de. Wal imaanu bihi wajib.
Firi ko wa imaanu bi waajib, loolu moo di luy tekki.
Dañ ko war a gëm.
Maam dañoo war a gëm ni suñu borom dafa yemoo si aras, loolu la ñu war a gëm.
Baat bi waaw.
Léegi continuer.
Waaw.
Continuer. Ko kay fiya bi mel la rek, kay fiya bi mel la.
Xam nga ñàkk.
Waaw, man dégg léegi yaag Malick la, léegi yaag Malick la, kay fiya bi lan la Malick wax si kay fiya bi?
La hawla wala quwwata illa billahi al azim. Laaj ma la
kayfiya yaag Malick lan la Malick wax si kay fiya bi laa wax.
Kayfiya bi kenn xamu ko, kayfiya sax maam daa mënta am suñu borom moom.
Merci beaucoup.
Waaw, léegi
Xamal tax kayfiya bi kenn xamu ko, parce que Yàlla daf ñëw leeralu kayfiya bi, yent bi leeraluñu kayfiya bi, daf ñu ko wax ji bàyyi point, noonu lañu koy gëmee. Comme yeneen aay yi bari si alxuraan yoo xam ne Yàlla daf koy wax ñu gëm ko jël. Yàlla nee na maa ngi ànd ak nit ñi, ànd gi mu ànd ak nit ñi xaw ma ko, man gëm naa ne mu ngi ànd ak nit ñi, point.
Déet déet déet, man laaj ma loolu, xam nga lu ma la laaj, maanaam mi nga saxal Yàlla ci istiwa, nga ne ma Yàlla nii la, ma laaj ma la maam.
Mohamed, damaa wut fleur de booba léegi maa ngi jéem a jënd fleur ngir bëgg laa jox Mohamed, damaa fexe ba amul fleur. Doxal.
Mohamed, yaa ci benn bés du ngeen may ñeneen ñi rek ñu jël seen benn bés
parce que may ñeneen ñi, may ñeneen ñi ñëw.
Léegi
Nañ may meneen ñu jël seen bés Parce que xam naa ne yaag Mohamed moom fii ngeen di wër ci rond point bi rek.
benn question.
Programme suba yaa xaarimul Quran.
Waaw.
Programme ko suba incha Allah.
Déedéet, xaaral.
Loolu laa bëgg.
Déedéet déedéet, xaaral, benn question léegi, xaaral, benn question léegi. Mouhamed, maanaam mi nga saxal Yàlla ci istiwa léegi ba maana ci ban maanaam nga saxal Yàlla?
Maanaam man li ma saxal mooy li nga wax, baat bi ni mu ñëwee ma firee ko noonu laa koy déggee. Ba ma gis keneen ku ni ma taawil bi nii la, boobaa su keneen waxee ni taawil bi nii, muy borom xam-xam, li mu wax sama xel doyloo ko, mu indi ma dalil yu wér, ma jël li mu wax. Su fekkee kenn indi mënu ma ko indil nag ni ma lii lay firi, damay jàpp si li Yàlla wax ba kere may gis ko mën a indi. Jàpp si li la wax ne Imam Malik moo ko wax ba kere ke it gis ko mën a dajji.
D'accord.
Yàllaa ngi si kaw, Yàllaa ngi si aras, loolu la Yàlla wax.
Léegi xaaral, xaaral gaay léegi Imam Malik léegi lu mu wax léegi?
Yow da yaa ni Malik naan al istiwaa maxlum, ma la continuer li Malik wax. Yow kay laa laaj, yow yaa ko fii, yaa ni Malik ne al imam Al istiwa maxluum, al istiwa lu ñu xam la.
Xaaral, Mohamed, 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 man xam naa ni delluwaay moom doj maa dellu, loolu bokk na ci li tax waxtaan yow maanaam gën a jafe, loolu bokk na ci. Ndax boo delloo ci delluwaay yi boobaa tax.
Benn Basir, benn Basir, aaya bii duñ si dellu si kenn. Li Yàlla wax dafa leer, soxlawuñ kenn muy di dellu si kenn.
Xaaral tuuti. Léegi wala dafa nag xam nga man daam loolu wax na bàyyi xel, dama la baat bi baatu arab la, te amul baat ci arab bu amul lu muy tekki. Al istiwa li nga saxal yow ba léegi maanaam xamoo ko yow, ma fi ñu toll maa yow yam, man damaa saxal loo xam ne.
Al istiwa li ma si yam, li ma saxal mooy dafa yemoo. Yemoo laa, man yamal laa saxoo, yemoo.
Ah, kon kay yow Yow kon da ngaa saxal loo xamul sax, kon kay maa yow yem.
Benn Basir. Benn Basir.
Déggoo de, yemoo laa saxal, man yemoo laa saxal.
Mohamed, li ngay wax ni moom la la wax rek, moom def ne la baat bi nam ko firee mooy al istiwa u yemoo. Léegi nag nam yemoog nam fa yemoog dafa toog moom xamu ca dara, kayfiyatu gi daal xamu ca dara.
Waaw, léegi ñoom ñu suñu borom nekkul si aras, kon léegi ñu weddi suñu borom nekkul si aras, fu ñu ko teg léegi te suñu borom ne mu yemoo si aras, fu ñu teg nekkul si aras.
Mohamed
Benn Basir man au moins moom problème ba moom saxal na ne suñu borom yemoo na si aras.
Seet Jabel, Seet Jabel, déet, xaaral, Seet Jabel, man waxuma Loolu wax.
Waaw, ok.
Maanaam mi Muhammad saxal ci istiwa laa bëgg mu wax ko lii laa saxal, maanaam istiwa daa bëri lu muy tekki, li muy tekki laa bëgg mun ma lii saxal. Xam nga fi ne loolu mooy.
Moom laa la wax na pourtant wax
xëy na bu doon xaalis ma ko sax, xëy na maanaam dana xaw a tane, ndax moom bu dana xool mu def, waaye kii fi ne mun laa wax lu dul maanaam lu li mu gis. Léegi nag li mu gis laa bëgg man moo wax ma ne ma lii laa saxal.
Li ma saxal dafa leer, suñu borom moo ngi yemoo si arasam. Li ma wax lu ko gën a leer.
Waaw, bu fekkee ne foofu dong nga yem, nga xam ne
Léegi nag li nga bëgg nag, ndax suñu borom dafa tëdd, ndax dafa toog, ndax dafa taxaw, ndax dafa sëgg, xawma ko, ndax waxuma ko.
Loolu kayfiya la, loolu man laaj ma la ko de, man laaj ma la ko, xam nga lu ma la laaj.
Dama ni maanaa bi laa la wax nga may laaj, dama la maanaa bi dafa toog, dafa taxaw, dafa yemoo point.
Waa kay, kon nag léegi man tamit maanaam li nga na nga ko ni nga ko jàngee noonu gëm ko, nga xam ne baat bi ci boppam li muy tekki ne nga xam ko, xamoo na mu fa demee, xamoo dara, xamoo maanaam yi, xamoo lu mu tekki suñu borom. Xam nga bu doon nit moom fii da nga ko xam.
Léegi aras, léegi aras fu mu nekk?
Léegi laaj ma la ko, xoolal, man xam da nga bëgg maanaam nga saxal ci boppam, maanaam yow da nga bëgg ni, da nga bëgg nga ni.
Di ngeen wax aras fu mu nekk, di ngeen wax Yàlla nee na mu ngi si asamaan si, yéen ngeen dégg ko.
Déedéet, xaaral tuuti, xaaral tuuti, loolu moom man maa ko war a laaj.
Benn Basir.
Yaa waxoon ne Xaaral tuuti, déedéet, xaaral, billaahi bu ngeen may tuuti rek maanaam dana leer.
Benn Basir.
Maanaam moom mii na wax ban maana la saxal ci Yàlla ci istiwa, maanaam fi ne fii ba déwén, fii ba déwén la wax, ba ginnaaw déwén sax bul wax ni sax ci Yàlla, leen képp la lay wax, mooy ma li ma lay wax man mooy dama ko jàng nii gis ko donc xam ko, gis ko nii gis suñu borom, waaye xam lu mu tekki suñu borom, loolu la saxal. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa bëgg a génn feneen, benn da nga naan damaa saxal Yàlla daal.
Waaw, man lii ma jàng nii gëm ko, Yàllaa ma sant ma jàng ko gëm ko.
Waaye uma loolu, uma loolu, xam nga déedéet, xam nga.
Yàllaa ne alif lam mim zalikal kitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin allazina yu'minuna bil ghaybi, allazina si laa bokk. Damaa gëm kumpa gi, xaw ma xaw maanaa bi, xaw ma ko, dama koo gëm.
Ah waaw kay, jeex na, jeex na.
Waaye yéen ñi ko dajji nag, yéen a indi aaya bu ko dajji bi wane ne suñu borom nekku si aras.
Xaaral tuuti, yéen ñëpp maanaam dégg nga ñëpp nee na moom maanaam xam lu mu teg, kon moom kon daa saxal loo xam ne xamu ko di. Léegi nag
Damaa saxal, man damaa saxal loo xam ne man gisuma Yàlla de, xaw ma Yàlla, te saxal naa ne Yàlla am na de.
Ah, kon jeex na. Kon nag neem da nga saxal loo xamul maanaam.
Benn Basir, maanaam yow amuñu, mën na maa saxal loo xam ne lu Yàlla saxal bopp mën naa koo saxal, xaw ma maanaa bi, waaye yéen Yàlla saxal bopp ne moo ngi si aras, ngeen ni nekku fa, yéen a indi fan ngeen teg ni nekku fa. Yow waxoo nekku fa.
Déedéet, problème bi loolu de. Xaaral tuuti, xaaral tuuti, defal ndànk, faaw nga teelu baax, yéen ñëpp teel leen ko baax. Moom
Joxal gaa yi, man yow ma joxal yeneen gaa yi te dem ba ñëw, maa ngi lay xaar, joxal yeneen gaa yi.
Yow.
Benn Basir, est-ce que doo ñu dimbale leen rek, parce que comme Mohamed pare na pour bu fekkee suba dina disponible, di nga ne mën a nekk ngeen débat.
Li moom nee na sax.
Parce que bu Xam nga lu mu gàtt gàtt Lu mu gàtt gàtt may nañ leen, baal ma, lu mu gàtt gàtt may nañ leen 30 minutes wala xaw na wala jege na ko, te boobu ba léegi ci benn point ngeen toog di ko wëndeelu, di ko wëndeelu, te ñii tamit nag wax dëgg Yàlla yàgg nañ fi.
waaye daa xamul maanaam.
Jabel, Jabel.
Ma bëggoon même
joxal ñeneen ñi après Jabel laaj leen fan la Yàlla nekk. Débat bi mooy ana Yàlla.
Léegi déedéet, ñoom seen taaliqaat, waaw, baal benn Basir, baal ma rek, dama la ko ñaan rek. Yow sax yow maam yow ba nga tàggatoo sax dafa yàgg, benn Basir.
Waaw, xaaral léegi, xaaral.
Yow Jabel musa gis mbër, Jabel musa gis mbër mun daan mu gaaw génn saako dem yoonam. Foofu lay nekk naan oh.
Xanaa Siteu, Siteu.
Su ma defoon nii gars il faut que lëgg ko.
Waa léegi kii sa Jabel, yow léegi déggoo ko léegi mu ni moom saxal na histoire waaye xamul maanaam yi. Kon kay jeex na, man damaa saxal te xamuma maanaam yi teg, kon yow ginnaaw nag kon maanaam yi kon xamu ko, kon jeex na. Lii donc mën laa bëggoon nga nangu da ngaa saxal loo xamul rek.
Benn Basir, wallahi waxoon naa la ko, nee naa la yàgg Mouhamed yéen a bokk li ngeen di wax.
Kon nag bis ni Yàlla nga ko ndax yow bu dee ci histoire nga sunu ko yow nee nga yow xamu maanaam ginnaaw nag maanaam xamu
Man wax naa la ko bu yàgg.
Benn Basir, benn Basir, maanaam yow amuñu problème de. Man xam nga laa amal problème ki wax ne Yàlla yemoo woon si aras, ni loolu amul, aay bi dañ koy taawil ak Yàlla nekku si asamaan si dañ koy taawil te nangu ñoo taawil. Man kooku laa amal problème, mais pas yow. Maa yow ñoo bokk lu ñu gëm, gëm nañ ko mais xamuñu maanaa bi. Ñi ko gëmul laa amal problème.
Da nga bëgg a wax ne maanaam Yàlla yow bu dee li nga bëgg a wax mooy Yàlla ci kaw aras, kon da ngaa tanaaxut, mooy da ngaa wut sa bopp, ndax yow léegi da ngaa wax ne xamu maanaam. Yow léegi mën a waxee ne man xamu maanaam, man bëgg a wax ne ma nga ca kaw, te loolu mu tane.
Waaye loolu ñu may tuuti, Mohamed.
Waaw, baax na.
Ben Basir.
Mohamed.
Ben Basir. Maanaam xam nga li seen Cheikh Baye di wax.
Waaw.
Léeg-léeg nit dafay déglu ngir tontu, waaye voilà, comme tëj nga si micro sax, jërëjëf, ñu continue. Serigne Saliou Alquran, bismillah, ñi ngi lay jox sa 3 minutes nga daal di kii ci.
Doonu ko defal 5 rek jabet ay borom xam.
Waaw, baax na, waaw, baax na, maa ngi koy defal 5.
Seydi Jabel, demal jàng sa dongo yi. Live yi tax na benn dongo mokkalatul, ñu ngi lay jàngaloo nga nekk ci live, dongo yi nekk fii di bét.
D'accord, léegi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Léegi man dama bëgg ñëw ci xadis bi nga xam ne moo di xadisu jaariya bi, mais balaa loolu incha Allah faaw ñu fàttaliku lenn rek ci li nga xam ne moo di mustalaxul xadis, muy xam-xam boo xam ne wax dëgg Yàlla dañ cey jaare ngir xam-xam, ngir xam ndax xadis bi wér na wala wérut, mbaa asar bi wér na wala wérut. Léegi su fekkee dañoo fekk gaa yi ci seen téere yi, seen téere yi sëriñ, buñ demee ci Ibnu Usaymin, ci téere boobu nga xam ne moo di mustalahul xadis, jàngal nañu fa la ñuy wax al mudtarib. Al mudtarib nag, ba ko Ibnu Usaymin di taarif, dafa wax ne maxtulifa riwaat fi sanadihi aw matnihi, mooy xadis boo xam ne ñi nga xam ne ñoo ko soloo dañoo wuute ci sanad ba, mbaa sax ñu wuute ci li nga xamante ni mooy mat na ba. Kon loolu la ñuy tuddee xadisul muttarib. Waaye da ngay gis ne Ibnul Usaymin ba mu ñëwee bay wax atteb xadis bi, dafa wax ne wal mudtarib daifun la yuxtaju bihi. Nee na xadis bi nga xam ne moo di xadis mudtarib, xadis boobu noonu daif la boo xam ne duñu ci sukkandiku, la yuxtaju bihi li anna idtirabihi yadullu ala adami dabti rawaatihi, maanaam ngir maanaam nuñ koy waxee sax, ngir idtirab gi nga xam ne daf ci am, te moom leer na la luy idtirab, maanaam mooy xadis boo xamante ne nii sanad bi ñi nga xam ne ñoo ko solo dañ caa wuute, wala matn bi ñoo ko solo wuute ci, loolu mooy idtirab. Mu ne idtirab boobu nga xam ne am na ci xadis bi dafay wane ne kat maanaam li ñuy wax dabt bi dëggantaan dafa des, maanaam niñ ko jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon dafay des. Kon xadis boobu noonu duñ ko jëfandikoo, ndax bu fekkente ne ki nga xam ne moo doon jël xadis ba ci yonent bi da ko war a mokkal na ko yonent ba waxee, du ca juum, du ca kii, maanaam daal daf ko war a indee comme nam ko jëlee ci yonent salaam. Comme nag ak wuute am na ci, dégg nga maam, ci mat na bi, bu boobaa kon jafe-jafe day am. Te boo xoolee xadis bi dafa bëri fu mu ñëw. Boo demee ci Muslim da nga ko fa fekk mu ñëw fa, te ba mu ñëwee ci Muslim sanad bi ak mat bi dafa wuuteeg, dégg nga maam, ni mu ñëwee ci Kasful Astar an Zawaidil Bazzar. Foofu noonu sax Bazzar ci téere boobu noonu sax da ngay gis ci volume 1 bi page 14, bi mu indee xadis bi ba noppi dane Bazzar dafa wax ne wa haza qad ruwiya naxwuhu bi alfazin muxtalifatin. Nga xam ne loolu mooy li ko gën a wéral. Nga xam ne dañ ne xadis bii muy xadis bi mu indi nii daan ne am kemam ñëw na ci ay xeetu alfaz yoo xam ne dafa wuute. Kon loolu day wane ne kon lii xadis bi mudtarib la. Ba tey nim ñëw na ci Sunanu Nisaa yi, te ni mu ñëwee ci Sunanu Nisaa yi tamit wuute naag ni mu ñëwee ci yeneen xadis yi ci sanad ba ak ni mu ñëwee ca mat ba, ak ni mu ñëwee aussi tamit ci Sunan Abi Daawud, na mu fa ñëwee aussi tamit wuute naag na mu ñëwee ca, dégg nga maam, Sunanu Nisaa yi. Na mu ñëwee aussi tamit ci Musnadu Ahmad tamit wuute naag na mu ñëwee ci Sunanu Nisaa yi, ak na mu ñëwee tamit ci Muwatta Malik. Nga xam ne mat na bi ak sanad bi yëpp da ngay gis ne kon ak wuute am na ci, da ngay gis ne kon ak wuute am na ci. Kon nag wax dëgg Yàlla, kon xadis boobu noonu selon li nga xamante ni moo di sëriñu gaa yi mooy Ibnu Usaymin, kon xadis boobu noonu laa yuxtaju bihi, maanaam mi ngi noonu duñ ci sukkandiku. Kon xadis boobu noonu, dégg nga maam, duñ ko jël, parce que moom daf ne xadis bi nga xam ne xadis mudu tarib la, Ibnu Usaymin nee na xadis boobu noonu daifun la wax, laa yuxtaju bihi. Kon loolu dafa leer. Léegi nag même xadis bi aussi tamit, même bu fekkonte ne xadis bi dafa wér tamit, man jàppuma ni suñu borom Yàlla moom ma nga ca aras ak jëmmam. Suñu borom Yàlla, ndax bu fekkente ne ngeen koy teg aras, ndax jëmmu jaa nekk aras, wala xam-xamam moo nekk aras, wala lana moo nekk aras? Ak aussi tamit ban xadis mooy ñëw? Amul benn xadis ci xadis yi bu la wax ne jëmmi suñu borom Yàlla ji mi ngi aras, xadis boobu amul jëmm, wala benn aaya bu ne la jëmmi borom bi Yàlla mi ngi aras, wala kenn ci salafu saalix ku ñëw ne la jëmmi borom bi Yàlla mi ngi aras. Léegi bu fekkee dafa yemoo ci aras, no mu yemoo ci aras?
Kon yéen ñi saxal ne Yàlla mi ngi ci aras, loolu yéen a ko war a leeral. Même xadis bii nii tamit bu fekkente ne dafa wér, la ma ca gëm mooy la nga xamante ne nii, dégg nga maam, Imaamu Nawawi ci jëmi boppam ba mu koy saraa, ba muy saraa Saxiixul Muslim, lam ca wax, man loolu laa cay gëm. Te loolu mooy nekkul ne jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala ji, nekkul ne jëm, dafa wax ne sax ñi nga xam ne ay fuqaha lañ ak ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ, ñoom dañ koo ta'wil, dañ koo ta'wil, parce que daf ne wal fuqaha wal mutakallimina ta'awwala fi samaai ay ala as-samaai, maanaam suñu borom Yàlla kawe na asamaan. Te loolu ñun amuñu problème, amuñu problème ci ne Yàlla moo kawe asamaan, moo kawe suuf, moo kawe lépp. Loolu amuñ ci problème. Yàlla kawe na asamaan, kon dañ koy ta'wil comme ni nga xamante ne nii noonu la ko, dégg nga maam, Imaamu Nawawi indee. Mais jëmmi xadis bi moom, wax dëgg Yàlla, man moom gëmu ma ne dañ ciy sukkandikoo bu fekkente ne sax wér na mas, parce que man gëmu ma ne lépp lu nekk ci Muslim dafa wér, gëwuma aussi tamit ne lépp lu nekk ci Buxaari dafa wér. Waaye bu fekkee dañoo dellu ci xam-xam bi di mustalahul xadis moom, jëmmi xadis bi moom incha Allah kon dañ koy dàq, ndax mudu tarib lañu ci Ibnu Usaymin wax.
Macha Allah.
Kon foofu la temps bi am.
Sëñ Saliou, macha Allah. Ñu jox Ibn, waaw.
Jabel, laajal, doo ko laaj ndax aaya bi daa wérul wala ndax day dajji aaya bi wala.
Ah, il est yesadu, ok.
Waaw, laaj ma ko.
Sëñ Saliou alxuraan, kon dama lay jox, dama lay jox.
Li ma lay Ñun waxuñu ne Yàlla moo ngi si aras, waxuñu loolu de.
laaj ma ko.
Moo ngi yamasar, waxuñu loolu. Yàlla moom moo ko waxal boppam.
Non, Yàlla waxut fenn ne sama jëmm jaa ngi ci aras, loolu Yàlla waxu ko fenn.
Yàlla, Yàllaa ko saxalal boppam laa. Léegi nag di ngeen
Non, Yàlla saxalul ne jëmm mi ngi ci aras de. Dama ne la amul benn aaya, Muhammad.
Dama ni.
Lan?
Sëriñ Saliou, baal sama question leer, sama question leer, après nga tool yow sama sëriñ. Dama ni Soxlawuñu xadis bu ñëw naan jëmm ji la wala xam-xam bala, soxlawuñu xadis boobu.
Ñëwal.
Dama ni Yàlla nee na moo ngi yemoo si arasam. Nan la fa yemoo xawma ko, ndax jëmm ji la xawma ko, ndax xam-xamam la xawma ko, leeralu ko, waaye daa mu yemoo si arasam. Yow nag su fekkee da nga bëgg a dajji loolu, ñun dañ ne moo ngi yemoo yem fa, ngeen noo yéen far force di ngeen wax nan la fa yemoo, te Yàlla waxuñu nan fa yemoo. Yéen ñi ko weddi ne yemoo fa, yéen indi far ngeen teg ne yemoo fa. Ñun dañoo saxal, yéen ngeen di dàq, teg leen lu ngeen di dàq, taw yi leen aay bi, wala nga dem si Ibn Kasir sa waaja la la wax yow.
D'accord, jërëjëf. Man foofu la la fa benn Basir wax rek, loolu laa la fay wax. Man dam bu boobaa man dama koy tafwid, ndax man dama gëm tafwid, gëm ta'wil. Boobaa kon man dama koy tafwid, mi ngi noonu, incha Allahu rabbi. Leer na.
Waaw kay. jërëjëf sa tontu.
Waaw, léegi d'accord naa, léegi Taawil, léegi d'accord naa taawil ko, léegi nu ñu koy taawile?
Léegi moom aaya bi dafa la laaj, sëñ Saliou.
Non.
Dafa laaj aaya bi.
Jabel. Jabel Bële Jabel, Jabel bële buntu la ñu bëgg, nee dañuy taawil. Waaye léegi amul problème, taawil leen, nan la ñu koy taawile léegi? Man lu ngeen bëgg fekk si naa léegi, nan la ñu koy taawile? Taawil leen léegi. Da ngeen wax seen taawil fan ngeen ko jëlee?
Mi ngi noonu, dama ne la aaya bi man bu boobaa dama koy def li nga xamante ne ni maanaam yow borom xam-xam yi sax baatub istiwa googu noonu ñoom dañ koo firi. Baatub istiwa ñoom dañ koo firi, ñoom waxuñ ne istiwa maanaam mooy suñu jëmmi Yàlla ji rek, suñu borom subhaanahu wa taala rek moom dafa ñëw rek daal di denc noonu ca aras ja. Loolu ban borom xam-xam moo la ko wax ne Yàlla ci boppam dencu na ca aras? Ban borom xam-xam moo wax loolu?
Man Man waxumay jëmmu de.
Muhammad.
Léegi sa waa ji Ibnu Kasir lan la wax si baatu istawa ak Yàlla asamaan?
Waaw.
Sa waa ji lu mu wax?
Ah, xaaral ma ubbi ko Ibnu Kasir de actuellement nii, xanaa ma ubbi la ko incha Allahu rabbi.
Léegi ubbil ma Ibnu Kasir rek, ñoom yëpp yi rek am na yoo xam yaa ma ko envoyé, bul fàtte de. Lii dama woon ne si ma rajo bokkuñu faral nga envoyé ma yi bëree bëree bëri, ubbi waatal yëpp.
Waaye incha Allah mën naa kaa ubbi léegi, joxal keneen en attendant, incha Allah ma ubbi ko bu soobee sama
Ok, loolu laa doon wax sax, loolu laa bëggoon wax. Léegi demal wëri ji ko yow. Kon ndekete yaa joxoon armuy Muhammad, tey nga dee de. Ñu joxe Ibnu Moustapha, bismillah, tafaddal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, noo ngi nuyu ñëpp. Man nag seen thème bi daa am lu lënt ci man. Xam naa sëñ Mouhamed wala sëñ Xaadimul Quran, ku ci nekk ci ñoom rek mu leeral ma ko. Léegi da ngeen laaj fan la Yàlla nekk, maanaam ayna Allah. D'accord ngeen ne lépp lu am ayn day am makaan, d'accord ngeen loolu wala?
Kan nga laaj?
Ñun dañuy laaj Ana Yàlla. Ana Yàlla lañ laaj, ana Yàlla.
Xaadim nga laaj wala Muhammad?
D'accord naa ci loolu.
Waaw, ma ne ndax d'accord ngeen ne lépp lu am ayna, lépp lu am fu mu nekk, foofu mu nekk makaan lay tudd, d'accord ngeen?
De, d'accord ma de, d'accord ma de, doxalal waaye d'accord ma, doxalal.
Ah, lan moo tax?
Ruu mi ngi ci nit te kenn mënu ni fenn, kenn mënu ko wutal makkaan mi mu nekk. Doxalal.
Man jàpp yow yaa saxal ne ruux du gis.
Doxalal, doxalal, moo la téye si Moussa, dama lay ruube rek, yow sama sëriñ nga, doxalal ba daa bari sax kay, doxalal, doxalal, dama bëgg nga dem ci tembali ndax man ya jëm Yàlla ji Mouhamed daal mooy débat bi ma fi doon laaj moo indi lii de, ndax Yàlla bu ngeen ma saxalee mi ngi ci kaw ba noppi wàcc fajar gi moom da ngeen ma Yàlla day wàcc ci asamaan yi, kon Yàlla
Léegi xaar, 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 suñu xaar. Suñu xaar, di nga am temps, di nga am temps, sama sëriñ, di nga am temps, xaaral naa ma ñëw léegi. Suñu xaadimul Quran, man soo tontu woon ci loolu dina baax, parce que sinon maam laaj bi du am sens daal. Lu am ay na day am makaan, d'accord nga foofu maam?
Léegi Léegi man d'accord ma.
fi mbir mi nekk ay na boobu mooy makaan. Ok, kon léegi da ngay saxal ne Yàlla amul makaan.
Ma nga
Damay saxal ne Yàlla ak yem si aras laa saxal, damay saxal ne Yàlla ak yemoo si aras.
Mais non, Yàlla am na makaan wala amul makaan, waaw wala déet?
Damay saxal ne Yàlla ak si yemoo si aras, ndax am na makaan wala amul makaan xaw ma, waaye damay saxal ne mu ngi si aras. Li Alxuraan wax laa wax.
Ok, léegi man sama question elle est très très simple, parce que li tax duñ ko tontu mooy suñ ko tontoo forcément soit dañuy wax ne Yàlla am na makaan, maam ay na boobu noonu makaan la, ñoom ñëpp ñu doon ay mujassima, soit ñu wax ne Yàlla amul makaan, ñëw nekk ay ashaira. Lu tax li ñuy taarifee makaan? Makaan mooy am na ñaari taarifaat, mooy relation entre benn jism ak beneen jism. Ok, léegi jism boobu noonu fi muy localisé wu, loolu la ñu tuddee makaan. Wala mu nekk loolu sax imam nu mu tudd sax Aristote, sëñ bi baal ma ci micro bi, Aristote définiré ko te mu tegal li moo ne sax définition boobu lañ d'accord, mooy surface u jism, maanaam jism su nekkee nii surface bi lañuy tuddee makaan, maanaam fi muy localisé wu. Mu nekk encore une fois ak relation ak beneen jism, mooy tax ñuy wax ne jism bi mu ngi ci kaw jism bi, wala jism bi moo ngi ci suufu jism bi, wala jism bi moo ngi ci wetu jism bi, et cetera, à gauche wala à droite. Léegi sama question mooy yéen su fekkee da ngeen ne Yàlla dafa am makaan, soit da ngeen di joxe taarifu makaan, soit ngeen wax ne Yàlla amul makaan, ñëw nekk ñëw ànd ak ñun. Man li may wax mooy su loo définition bii ma joxe, Yàlla amul makaan, Yàlla nekkul fenn su leen neexee. Léegi nag loolu su leen koy dajji, ñëw leen ngeen dajji ko. Yàlla amul makaan, nekkul fenn. Xaadim Quran, yaakaar naa tontu naa sa question bi. Yàlla nekkul fenn. Léegi nag yow soo saxalee ne Yàllaa ngi fenn, forcément dama lay def ab mujassima léegi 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 léegi. Loolu rek la amul lu may wax. Incha Allah xam naa ngeen tontu ci sama question yi. Jox leen ñu taarifu makaan. Man mën naa leen taarifal jism. Jism mooy lépp lu am largeur, longueur ak épaisseur, loolu mooy jism. Kon ngir Yàlla wa rasulihi, taarifal leen ñu lan mooy makaan, ndax lu amul makaan du am ay na moom. Ay na forcément day ànd ak makaan, sinon yéen da ngeen def taatil. Soo leen def taatil, ma def leen ay jahmiya. Muhammad Xaadimul Quran. Léegi yéenay choisir, ñett yi ñoo fi nekk: soit ngeen nekk ay mujassima, soit ngeen nekk ay jahmi, soit ngeen ñëw ànd ak ñu nekk ay ashaira, ahlu sunna wal jamaa.
Léegi mën nañoo tontu wala?
Bismillah.
Ay Moustapha.
Bàyyi ma tontu, bàyyi ma tontu ko ma xam.
Yaa xaar, yaa ko tontu ba ma baat yi mu wax laa ko laa bëgg a tontu bu ko après yaa gële. C'est nga gis mu yi ngay wax ak ahlu sunna ak siixa ak xawaaru jeg xoolal yooyu Yàlla tuddee ko keneen, tuddee kenn. Maam yéen seen biir yéen a merante woon di xuloo ko xeex bi ngeen mere kenn ku ne ngeen tudde ko mu tudd, ngeen tudde ko lii, kii tudde moromam lee, kii tudde morom lee, kii tudde morom lee, da ngeen a merante woon moo tax ngeen koy tudde. Loolu moom daleen ku sa àdduna bi moom fi ne jullit ku ci mere sa morom tudde ko nangam, ñii siixa la, ñii ahlu sunna la, ñii ay xawaari la, ñii ay nangam la, ay nangam, yéen tudde te da ngeen a mere woon, da ngeen doon xeex, kenn ku ne mere sa morom, comme ni ñu ko tudde fii Sénégal, ñii naan kulinaay, ñii naan xar yi. Loolu problème boobu du ngeen amoon, ñii naan kulinaay, ñii naan xar yi, loolu moom amul problème, da ngeen a meroon. Xaar bi àggale.
Su ma la mënoon wàccee Mohamed, wàccee naa la ba yàgg.
Man daal dama xamul àdduna bi day préparé tukki wala man sama nopp yi daal moo baaxul. Fii de ay jullit ñoo fi nekk, sëñ bi, ay jullit ñoo nekk ci panel bi di waxtaane ci saa boroom, te la ñuy waxtaane sunu boroom àdduna ci Alxuraan ci ay aaya, te aaya nanguñu koo firi. Lii moom kenn mësul dégg lu mel noonu. Fi muy njëkkee dégg naa fi sëñ Saliou wala sëñ Saliou daa wàcc, sëñ Saliou wala xaar mi ko daal xam ko su mënta doon, nee na xadiis mutarib la wax. Kenn maanaam lii de kenn mënu ko wax daal, wax dëgg Yàlla.
Yow xadis bii nekk ci Muwatta.
Def nañ ko temps.
Ah, xadis bii wow kongo nga ñëw naa ma xadis muttarib, mais ñii yéen, est-ce que ça va? Xadis muttarib, yéen xadis gi wër sanadan wa matnan, loolu mu indil benn ci borom xam-xam bu ne leen xadis muttarib la, indi leen ko, indi leen ma kenn ci mu xadis ku ne xadis bi muttarib la, wax leen ko. Yéen seen waxi bopp ngeen di ñëw di wax naan wax xadis, seen waxi bopp ci bopp ngeen di wax. Yéen ñëpp, yéen ñëpp laa, seen waxi bopp ci bopp ngeen di wax. Kenn jàngu fi benn aaya firi ko, kenn jàngu fi benn xadis firi ko. Yéen da ngeen wër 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 rek, si wër wër gu métti ci ngeen nekk boobu ba léegi. Boobu ba léegi toxaloo leen fi dara. Xadis gi daa wër mat nan wasana dan, maa ngi xaar ba kenn dajji ko, dajji leen ko. Xadis bi wérul, xadis bi muttarib la. Waaw, léegi ñu ñëw si neema sanad gi moo am problème wala mat na gi lii moo ci am problème. Yow yaa wax sa waxi bopp, mais taxaloo benn bono xam bu ko wax sa waxi bopp nag. Sëñ bi, man dama koo soxlaawul, man waxi boo demee xam-xam ci boppam laa soxlaa. Voilà. Léegi yéen da ngeen di créer benn problème, daa ñoo koy askane. Yéen da ngeen dégg ñu ne Yàlla daa am barab, da ngeen ko dégg, dégg leen ko de. Yéenay créer seeni problème, daan ne ah, yéen wax Yàlla dafa am barab, mais li ñu xam ci barab léegi kaay ñu xam leen la mooy barab. Barab mooy lii ak lii ak lii. Ah, yéen a wax ne Yàlla daa am jëmm. Ah, kon yéen wax jëmm Yàlla, da ngeen dégg ñu wax loolu. Yàlla mu ngi ca arasam ba bilaa kayfi bilaa maana. Loolu mooy ahlu sunna wala salafuna saalih, loolu lañ ci dañ nekkoon ba sunu joonu Yàlla tey jii. Wax jooju mooy ju wér, kenn firiw ko, kenn tafayut ko, kenn taawil ko. Yàlla daal moo wax loolu, loolu lañ koy waxee, jéem na, jeex na. Bilaa kayfi bilaa taatil, loolu yépp sunu yoon nekku ca. Lii mooy li wér, te lii si lañ nekkoon, ñëpp si lañ nekk. Mais yéen pour bëgg dàq sunu gëm-gëm, yéen wax ne ah, kon yéen wax barab, da ngeen fay dégg barab. Yéen wax ne Yàlla daa toog, da ngeen fay dégg Yàlla daa toog. Yéen wax Yàlla daa tëdd, yéen da ngeen ko fay dégg. Maanaam tilimal nit ki, boo bëggee nit ki tilimal, yàq nit ak vilipender ko, da ngay créer benn problème, daanaka ah, yaa wax nangam, te dégg ko mu wax, waa ji wax ko de, yow yaa créer loolu, daan ne ah, kon wax nga nangam. Foo leen déggee loolu? Moo tax ngeen peut wax waxu maanaam boobu mooy lan, maanaam bi mooy lan, waaye maanaam bi xamuñu ko, ndax Yàlla waxuñu ko, xamuñu ko, te amul kenn ci salafuna salih ak dégg nga maam ahlu sunna wal jamaa kuy firi maanaa boobee. Ba pare ngeen ñu bëgg rek naa man maanaa bi, maanaa wax nañu maanaa bi xamuñu ko. Al istiwa maalum, loolu la imaam Malik waxoon, wala kayfiyatu maalum. Dem nañ ci benn téere boo xamante ne al istiwa la tudd, al istiwa maalum, téere spécial la boo xamante ne c'est istiwa ala arsi képp ci lay wax. Toll na ci 400 pages, 496 pages, 496 pages. Al istiwa maalum la. Waaw, maanaam vilipender nit ki ak jaxasee waxam, boo ko bëggee doo wax la mu wax de, da nga naan tegg la muy wax. Boobu ba léegi maa leen laaj ay aay, doo leen ko firi. Dafa mën a dibin si nga tey jii xamatu ne aay li muy tekki. Ilayhi yas'adu kalimu tayyib wal amalu saalih yarfa'u, firi leen ko, ñen naa ko doo leen ko firi. Ta'arujul malaa'ikatu wa ruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu, doo leen ko firi. A amintum man fi samaa'i, doo leen ko firi. Bal rafa'ahu llaahu ilayhi, doo leen ko firi. Maanaam yéen lan ngeen bëgg kon? Bis ni ki tey jii da ngeen lànk ne aay doo leen ko firi. Firi leen aay ngeen doo leen ko firi. Ñun ñu firi ngeen waa firi boobu baaxul, lañ koy taawil, firi boobu baaxul, dégg nga maam, xaaral moom nga ko dafa am beneen façon buñ koy firi. Waa wax leen ko, ngeen lànk ne loolu leen ko wax. Lii mooy lan sëñ bi? Nañ wax ci xam nga te bàyyi parparloo baaxul, taasub baaxul. Maanaam gëm benn affaire ne li ma gëm nii keneen du maanaam amul droit de safaanoog man, te boo teggee waxam doo fa teg dara. Loolu mooy lan? Boo teggee wax kenn da nga fay teg dara. Bind maa ngi nii gisoo. Ah, awa Musa Ibnu Musa sax moom tontu na, moom nee na Yàlla nekkul fen sax, moom sax moom góorgóorlu na moom. Waaw, moom nee na Yàlla nekkul fen.
Xaadim, sa temps bi jeex na de, sa temps bi jeex na. Jox leen Xaadim Alxuraan.
Waaw kay.
Jox leen jox leen turandoo bi yàgg na fi trop.
loolu laa doon kii nii sax.
Ñoom tamit ku si bëgg a débat Xaadimul Xuraan, Xaadimul Xuraan bu suufi bi fekk bëgg naa débat Xaadim, nga defal leen débat, fekkee mu d'accord nu jox ko léegi waxal ak moom.
Waaw, léegi na bàyyi ba jox ko temps rek, bu lu mu ci wax rek.
Waaw.
Bismillah Seydi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ Xaadim, yokkal kàddu gi, kàddu gi dafa suufee di Seex bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen a ngi may dégg?
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Léegi mën nga ma teel temps bi, ma am ñaari laaj yu ma laaj, après nga joxaat ma temps bi ma leeral li ma bëgg a leeral. Maanaam dafa am ñaari laaj yu ma bëgg a laaj. Benn laaj bi Muhammad moo ko moom, beneen laaj bi Xaadimul Quran. Léegi Muhammad, sànq yow da nga ne
Seydi Xaaji Malick moo wax ne weddi yabaate la. Léegi loolu fan la ko Seydi Xaaji Malick wax ak bayit bi ban bayit la? Loolu mooy salaat yow.
Sama maam moo ma ko wax ne Seydi Hadji Malick ko moo ko wax.
Mohamed, wàcce ma jël mañ noonu. Mohamed, wàcce ma jël mañ noonu.
Léegi
Sama maam moo ne Seydi Hadji Malick, sama maam moo ne Seydi Hadji Malick wax te mu xaddam suñu Babacar la woon.
Ah.
Sama maam moom wax ma gëm ko.
Maanaam loolu nekkul ci lu Seydi Hadji Malick bind si téere daal, nekkul ci téere da nga wax
Xaw ma déet, waxuma nekku ci de, dama ne sama maam moo ne Seydi Hadji Malick wax ma gëm.
Maanaam sa waxi maam la, sa maam moo la ko nettali.
Waaw, comme ni ñu waxee ni Seydi Hadji Malick dafa jóge beneen dëkk ñëw Tiwaawan.
Ah Mohamed.
Xëy na dama ne comme ni ñu waxee ni Seydi Hadji Malick, comme ni ñu waxee ni Seydi Hadji Malick jóge na beneen dëkk ñëw Tiwaawan.
Mohamed, wala déggoo ma maanaam.
Maa ngi lay dégg de, sëñ kii, sëñ Xaadim Alxuraan, maa ngi lay dégg de. Xaadim Alxuraan, yaa may dégg wala?
Xaadim Alxuraan, bu dee yaa ngi wax de, kenn déggatu la de.
Daa mel ni réseau bi am problème.
Waaw, xam na. Léegi kon nañ joxaale keneen rek wala. Moustapha mi yàgg na fi. Sëñ Moustapha, tafaddal, bismillah, ñu jox la kàddu gi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar. Xam naa de damay tàmbalee rek leeral ñaari mbir yu am solo ci mawdu bi nga xam ne yéen a ngi koy waxtaanee. Bu njëkk bi mooy ni ngeen bëgg a laajte ne Yàlla suñu borom fan la nekk, maanaam mel ni suñu borom daa aajowoo bërëb boobu, amul bërëb mënul am. Loolu rek erreur la, ndax Yàlla si Alxuraan nee nañu wallahu huwal ghaniyul hamid, suñu borom al ghani la, maanaam aajowul kenn dara te doon.
Dañ maa wàccee wala?
Suñ baal micro.
Non, Xaadim Xaadim, sa réseau bi moo amoon problème, woo na la ba sonn, yaa déggu. Ñëwaatal, sa réseau bi moo amoon problème. Bismillah, ñëwaatal léegi, après Moustapha doog ñëw. Xaadim, yaa ngi dégg? Moom daa mel ni réseau bi duñu dégg, réseau bi moo am problème de. Xaadim.
Waaw, salaamaaleykum, yéen a may dégg?
Ñoo ngi lay dégg léegi. Waaw, sa réseau bi moo amoon problème.
Ok, léegi kon yow maanaam Seydi Hadji Malick nee na weddi yabaate la, loolu sa waxi maam la, mais nekkul lu mu bind si téere.
Néew ma bind ko de, dama ne sama maam moo ko wax ma gëm ko, moo ma ko wax ma gëm ko.
Waaw, mais xamoo fan la ko bind.
Déggoo li ma la de, xaw ma bind na ko wala bind ko, sama maam moo ma ko wax ma gëm ko. Mën na nekk dafa bokkoon ak moom jotaay mu wax ko te bind ko tamit, lépp mën naa nekk.
Ok, léegi kon loolu man mënuma see wax, kon wax jooju dama koy sànni sa mbalit ba keroog may am dalil, maanaam preuve buy wane ne loolu Seydi Hadji Malick moo ko wax.
Léegi mën naa laa laaj, mën naa laa laaj nga continuer.
Xaara, xaara.
Non, pour nga continuer après ma doog laa laaj, dama lay laaj pour nga kii rek, nga continuer rek, doo si tontu nag.
Waaw, aja, bismillah, bismillah.
Lépp loo xam ne amoo ci daal, da nga ko sànni sa àll ba, da nga ko sànni sa bari bi.
Lépp lu ma?
Lépp loo xam ne amoo ci daal, da nga koy sànni sa mbedd ma, sa comme ni nga ko waxee, sa àll ba.
Ça dépend rek.
Non, lépp wa laaj bi gën a leen, lépp loo xam ne yow yaa ngi koy jëfe c'est ak jaamu Yàlla te amoo si daal, da nga koy sànni sa àll ba wala?
Waaw, loolu moom. lépp lu may jëfee si jaamu Yàlla te amu ci dama koy sànni.
Ok, léegi continuer. Ok, d'accord, léegi continuer, su sa temps jeex ma laaj la question, laaj la question kon.
Jaamu Yàlla.
Ok, merci, loolu leer na.
Ok, mais nag nga bàyyi waale xel ne fekk yow indiloo ma li nga wax nii dalil, du ma la indil dalil yow si lu mu mënti doon nag, dégg nga.
Waaye man dama la wax ne gëm naa Gëm naa ko sans dalil.
Maanaam faaw nga indi li nga wax nii dalil.
Yow da ngay lépp loo jëf si jaamu Yàlla bu mu dalil, da nga koy sànni sa àll ba.
Waaw, léegi xam nga tey mën nga ma laaj dara, ma ne la gëm naa ko te du ma la wax dalil. Maanaam pour ma wax la dalil, faaw nga indi dalil yow. Léegi loolu sax amul solo. Léegi deuxième laaj bi may laaj Xaadimul Quran, bu fekkente ne may na ma ko laata may développé si li ma bëgg a développé, mooy Yàlla si boppam dafa wax si Alquran. Est-ce que doo ma teel sama temps? Parce que man tàmbaleegu ma wax si ana Yàlla ji, maanaam tàmbaleegu ma loolu. Yàlla dafa wax si Alquran ni baada auzu billahi min ashaitan rajim wa jaa'ilu allazina, dégg nga, wa jaa'ilu allazina amanu fawqa allazina kafaru. Yàlla nee na man Yàlla may aji def ñi nga xam ne dañoo gëm, maa leen di def si kaw ñu féete kaw ñi nga xam ne dañoo weddi. Léegi kaw googu laay laaj Xaadimul Quran, kaw lan la? Ndax kawuk xissi la wala kawuk maanawi? Uluwu googu uluwu xissi la wala uluwu maana? Xaadimul Quran, loolu laa lay laaj incha Allah. Bismillah. Xaadimul Quran, wala déggu leen ma?
Ñu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg de. Sëñ, ok, bismillah sëñ
Man kañ pour man maa noppal, nga baal ma de, nga baal ma Xaadim, nga baal ma de, wax dëgg Yàlla, waaye jamono bii da nga fay fekk ay laaj yoo xam ne dañ ne ko tegg fii, mooy lii ngay seen lu zone loolee da nga ciy tontu ba noppi. Beneen bi dafa am ay aay yu fi nekk ni tege, mooy taarujul malaikatu wa ruuhu ilayhi.
Non, déedéet, bu fekkente ne mënoo maa tontu, mën ngaa tëj sa sama kii laa nekk quoi.
Non, nank nank da nga maa laaj, bàyyi ma tontu, bàyyi ma tontu.
Non, bu dee mënoo tontu si mën nga ma bàyyi ma
Da nga maa laaj, bàyyi ma tontu. Boo ma laajee da nga bàyyi ma tontu, wala nga bàyyi ba sama temps ñëw, ko waxal sa temps ba sama temps ñëw. Non, dama laaj, mais wax nga di ma dox.
Waaw, bu dee mënoo tontu si ma laaj, mën nga
Sëñ bi, ngir Yàlla bul yàq temps maanawi wala xissi, s'il te
Ibn Moustapha, Ibn Moustapha, sa micro. Sëñ Xaadim, continue, sa temps ngi dem de.
Ok, léegi nag xam naa laaj boobu tamit dama ko fiy bàyyi, kon ku ma si mën a tontu rek, ku ma si mën a leeralal mu leeralal ma ko. Maanaa Yàlla moo ne si Alquran, Yàlla mi ne arrahmanu ala al arsi istawa. Yàlla moomu moo delluwaat wax ne ñi gëm ñoo féete kaw ñi weddi. Léegi ndax ñi gëm dañoo féete kaw ñi weddi, kaw goo xam ne kawu xissi la, nga xam ne da ngay gis ñi gëm nekk ci kaw ñi weddi, nga leen gis nii di ko gis, wala kaw googu kaw maanaa la, kaw googu kaw maanaa? Loolu mooy laaj gi ma fi bàyyi. Amaa nag buñ ñëwee si lii nga xam ne ñoom teg nañ ko fi, muy li ma fi dégg sànq, arrahmanu ala al arsi istawa. Mais arrahmanu ala al arsi istawa rek nekkul ci Alxuraan de. Maanaam aaya yi ñëw di wax istiwa ala al arsi juróom-ñaari aaya la. Aaya bu njëkk bi mooy wax ji sunu borom ne inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayaamin summa stawa ala al arsi. Benn ngi noonu. Ñaareelu laaya bi mooy laaya ji sunu borom ne inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayaamin summa stawa ala al arsi yudabbiru al amra. Première aaya bi yuxsi layla. Troisième aaya bi allahu alladi rafaa samawati bi gayri amadin tarawnaha summa stawa ala al arsi wa saxara. Gis nga aay yi ma la wax nii, boo xam maanaam boo ko ràññee nag si ngay xam arrahmanu ala al arsi stawa lan lay firi. Léegi sama temps moo jeex. Léegi xam naa bu sama temps ñëwaatee mën naa tontu si laaj yi ñu fi laaj yëpp, incha Allah.
Ok ça, ok, baax na, jërëjëf. Léegi ñu jox sëñ Moustapha, bismillah, tafaddal.
Bismillah, maa ngi leen di ziyaare waat. Xam naa li ma bëgg njëkk tàmbalee leeral mooy fi ma tàmbalee woon sànq. Maanaam erreur bi ñu njëkk a def mooy jël Yàlla tënk ko ci barab, c'est-à-dire yaa ngi limité Yàlla ne Yàlla bu amul barab mënul am. Yaa ngi limité Yàlla, te Yàlla nee na la wallahu huwal ghaniyul hamid. Yàlla suñu borom ku ajoowul kenn maa leen dara la, ku mat boppam sëkk sëkk sëkk. Te li leer ba leer, suñu borom amoon na laataa benn bërëb di am, ndax Yàlla moo sàkk bërëb, moo sàkk sax lépp li am. Nee nañu allahu xaaliqu kulli shay'in, te amoon na laataa muy sàkk dara. Kon li leer ba leer mooy amoon na jamono boo xamante ne suñu borom tënkuwul woon ci bërëb, maanaam Dieu n'a pas besoin d'espace pour exister, waaye bal li fi ne sax suñu borom mooy moo sàkk bërëb. Loolu moom ñëpp d'accord nañ si. Léegi nag jafe-jafe bi am mooy ndax Alxuraan aaya bu ñëw sens propre bi ni mu ñëwee, maanaam dégg-dégg xaqiqa bi nekk ci aaya bi, ndax noonu lañ koy déggee. Loolu mooy jafe-jafe bi, ndax loolu boo ko bëggee saxal da ngay am ay jafe-jafe yu bari, ndax Yàlla tamit nee na la fa aynama tuwallu fa samma wajhullah, foo munti jublu foofu noonu nga jublu, yaa ngi jublu kanam suñu borom. Kon yéen ñii di gëm ne Yàlla dafa am kanam sax, foofu di ngeen fa am jafe-jafe, ndax bu dee aaya bu ñëw sens bi mu ñëwee rek nga xëy jëlee, da ngay am jafe-jafe. Kon nag noonu boo ko bëggee doxal rek, arrahman ala arshi istawa tamit da nga siy am jafe-jafe. Kon li leer ba leer mooy ay Alxuraan nekkul aaya bu ñëw rek nu mu ñëwee ni nga koy jëlee, ndax Yàlla tamit wax ni ci suratu Tawba nasullaha fa nasiyahum. Kon ñoom fàtte nañ Yàlla, Yàlla fàtte na leen. Est-ce que da ngay saxal Yàlla fàtte? Déedéet, doo ko saxal, ndax suñu borom du koy fàtte. Mais foofu noonu day laajte nga ta'wil foofu noonu ngir mun ko dégg. Kon Alxuraan dafa nekk loo xamante ne dafa riche ci wàllu langue, wàllu luga. Nekkul baat bu ñëw rek wala kalima boo gis rek ci Alxuraan ni nga ko njëkk a déggee rek nga xëy saxalee. Su boobaa da ngay am jafe-jafe yu bari, te loolu moo indi jafe-jafe bi nekk ci arrahman ala arshi istawa. Maa ngi tub nag si may waxee, bu dee xaw na gaaw, damaa bañ temps bi raw ma. Kon nag dëgg-dëgg li leer ba leer mooy suñu borom duñ ko saxal ak bërëb, ndax nit bu tënkoo si bërëb koo xamante ne mënul am bu bërëb amul rek, benn bërëb bi yaa ngi koy def alqidam, ndax moom tamit da nga koy saxal ak jiitu ni suñu borom, ndax suñu borom bu dee mënul am te bërëb amul, yaa ngi tënk suñu borom, yaa ngi limité suñu borom, ni suñu borom moom mënul am boppam te bërëb amul. Loolu benn limitation la ci suñu borom. Kon loolu jomb na suñu borom, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Kaana allahu walam yakun shay'un ghayruhu. Suñu borom amoon na te dara lu dul moom amul woon.
Kon Yàlla doo ko limité ci benn lieu, doo ko tënk ci bërëb. Léegi nag bu ñu ñëwee ci aaya bi ngeen doon wax sànq, arrahman ala arshi istawa, foofu noonu dañ koy déggee ni ko salafu saalix doon déggee, mooy lan? Tafwidul maana, maanaam baatu istawa bëri na maanaa yu mu ñëw, waaye duñ ci tànn benn. Dañuy ne ah, suñu borom de li mu wax foofu noonu, li mu si jublu moo ko xam, ñun dañ ciy maanu noppi si. Waaye kantaa ngay jël Yàlla di ko tënk ci bërëb, ne Yàlla bu munul nekk ci bërëb du exister, kon yow yaa ngi saxal ne Yàlla amul woon balaa muy sàkk bërëb, te Yàlla moo sàkk bërëb. Loolu moom jomb na, mustahil la. Kon li leer ba leer mooy suñu borom aajoowul kenn dara, qiyaamuhu bi nafsihi, dafa doy boppam sëkk, muy di bërëb, di zamaan, di nit, di jaamu Yàlla. Suñu borom soxlawul lool te dafa tënkuwul ci bërëb. Yàlla, Allah n'est pas limité dans le temps, Dieu n'est pas limité dans l'espace. Kon loolu mooy li leer ba leer. Léegi nag ndax salafu saalix nu ñu déggee woon aaya bi, kenn si ñoom mosu ko firee ay julus wala dinaan nii la maanee la di si yokku mu tudd laysa kamislihi shay'un. Kenn si ñoom déggeewu ko woon noonu. Bal sax boo demee ci imaamu Taxaawi, al aqida Taxaawi, li mu si wax leer na nañ. Mi ngi naan wa taala anil xuduudi wal gaayaati wal arkaani wal aadaayi wal adawaati la taxwiihi al jihaatu sittu. Suñu borom tënkuwul ci six directions yi, maanaam munoo ne mu ngi ci kaw, mu ngi ci suuf, mu ngi ci kanam, mu ngi ci ginnaaw, mu ngi gauche, mu ngi droite. Loolu jomb na suñu borom. Lan la si tegal sax? Kasaa iril mubtadaati, maanaam suñu borom tënkuwul ci ay direction comme mbindeef yi. Maanaam koo xamante ne mënul am bu bërëb amul, loolu limitation la boo xamante ni ñun mbindeef ñoo ko am, ndax ñun mbindeef yi ñooy ay mbindeef yoo xamante ne saa su ne faaw ñu nekk ci bërëb. Soit yaa ngi Sénégal, soit yaa ngi asamaan, soit yaa ngi àjjana, soit yaa ngi Dakar, yaa ngi fële, mais faaw nga nekk ci bërëb. Waaye suñu borom dafa aajowul loolu. Loo tax? Ndax Yàlla dafa indépendant, soxlawul kenn, soxlawul lenn dara, daa am amuk boppam, mu doy boppam sëkk te aajowul lenn si kenn. Te dégg-déggin bii ni ma leen ko waxee, salafu saalix kenn si ñoom daanu ko firi julus, maa toog, maa aajowoo dara. Waaye itam sax bal li fi ne imaam Taxaawi ni mu ko waxee, suñu borom dafa tënkuwul ci direction, tënkuwul ci ay support, tënkuwul ci ay cër, dafa wuteeg mbindeef yi, yamul lenn la lenn wala dara ci lu mu sàkk. Gëm naa ne dégg-déggin boobu noonu la si salafu saalix amoon, ñun tamit ñu doxalaat ko si ne suñu borom dafa tënkuwul ci bërëb, maanaam Dieu n'a pas besoin d'un espace pour exister. Bal li fi ne sax mooy moo sàkk bërëb. Maa ngi tuubaat bu baax, day mel ni dese na mu tuuti temps, waaye xam naa ma yemale ko foofu rek.
Macha Allah. Baal ma ci temps bi rek li ci des, sëñ Xaadim Alquran, dimbali ma nga tontu sama question yi. Sama sànq yaa doon kaas ñu bañ a tontu sa question yi, te dimbali ma rek nga tontu sama question.
Ma temps moo tontuwaale Ibnu Mustafa.
Xaadim Alquran balaa wax maa war wax de.
Wax gaa yi waroon, mais sa temps su ñëwee rek nga dimbali ma tontu sama
Waaw, kii leen rek. Léegi yow noteel question Ibnu Mustafa bi rek. Léegi su ko defee yaakaar naa kii l'espace, le passe du
Les pages du savoir.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Man ñun ku ko def 59 ni cinq xaw ma 59 minutes ni.
En tout cas jox nañ ma sama 59 minutes, tëjee suñu micro. D'abord ah waay jabe lii lan la bu ma xeex. D'abord xadis yi jabe bi, Xaadim, da ngay laaj kan moo wax ne mutarib la. Loolu borom xam wax bari nañ de. Imam Bazar wax na ko ci musnadam, Imaamul Bayhaqi wax na ko, Ibnu Hajar al Asqalaani wax na ko, ñu wax ni mutarib la. Te bu ko kenn waxtoon sax, xadis bi daa am ittiraab gu métti métti, amul benn lafz bi ci wér ci lafz yi nga xamante ay na laa ci la am. Boo weddee maxalu nixaas la wa nawar. Xadis boobu wérut, mënoo ci sukkandiku ndax bala nga ne naam ne fa. Te sax xadis bi bu wéroon sax, bu wéroon léegi, maam bu léegi supposons que ne xadis bi wér na léegi, xadis bi wér na léegi fi sama googu, loolu du tee mu am iskaliya, ndax as-sama dana firi ar-rifatu comme niñ ko xamee ci luxal arabiyya. Kayfa tarqaa ruqiyyaka al anbiya yaa samaan ma taawalataha samaa. Ku ne xam ne yonent Isa du sama, du asamaan, mais yaa sama bi maanaa yaa saahibal uluwi wa rifati wa sanaa'i. Demal ci Imaamu Nawawi, naka la firee xadis bi ci alminhaj. Nee na al imaanu bihi min xayri xawdin fi maanaahu, kooku mooy atafrid, mooy bi njëkk, maa al i'tiqaadi anna Allaha laysa kamithlihi shay wa tanzihi an samaati al maxluqaat. Te loolu wax dëgg Yàlla seen manhaj bi defuñu ko, ndax am na ci ñoom ñoo xamante ni dañuy indi riwaayaat yi nga xam ñoo root ci buntu bu julus ci ay xadis yoo xam te mawdu'a la, di ko askan sunu Borom subhaanahu wa ta'aala, di ko firee xadis bi saxal Yàlla ak toog wala alqudatu muy cekki. Wa thani tawiluhu bima yaliqu bihi, fa man qaala bi hada qaal Faman qaala bi hada kaana muraadu imtixaanuha hal hiya muwaxidatun tuqirru bi anna alxaaliqa almudabbira faal huwa allahu waxda. Ñeneen ñi ci borom xam-xam yi mooy ñi nga xamante ni dañ koy wutal aw déggin, te mooy sarfu lafzi an zahiri. Loolu leen la ci waxi Imaamu Nawawi bi mu sharxa Sahih Muslim. Nañu xool Ikmaalul Muallim bu Qaadi Iyaad ba mu sharx Sahih Imaam Muslim. Boo noppee nga andi ma kenn ku ko sharxa waxee ko ni ko firee. Laa xilaafa bayna almuslimina xaatibatan faqihihim wa muhaddithihim wa mutakallimihim wa nudaraihim wa muxallidihim anna zawahira alwarida bi zikrillahi fi sama ka qawli taala amintum man fi sama an yaxsifa bikum al arda wa naxwihi laysat ala zahiriha bal mutaawwalatun inda jamiihim. Kooku mooy Ikmaalu Muallim Qaadi Iyaad ba muy sharx Sahih Muslim. Nee na wuute de amul ci borom xam-xam yu jiitu ña, ñi ci nekk ay faqih ak ñi ci nekk ay muhaddis, ñi ci nekk ay mutakallim, ñi ci am ay gisin ak ñi ci taqlid, ne zahir bi nga xamante ni moom la baat bi di tegtale ca kaw, bu fekkente ne xam nuñ ko alal majaaz, zahir bi kooku kenn du ko askanale suñu borom bi subhanahu wa taala. Daal ciy joxe lu mel ni exemple amintum man fi sama. Boo bëggee ñu dem ci ku mel ni Imaamul Qurtubi, garawut. Léegi ñi nga xam ne dañuy wax ne comme temps bi nañ njëkkalante temps bi, bëgg ma xuus ci mufassiruuna yeeg muhaddisuuna yi, dama njëkkalante temps bi. Ñi nga xam ne dañuy wax ne lan moo tax maanaam bu ñu ñaan yëkkati loxo yi, mbaa ñu naan, mbaa ñu sukkati ci yu mel noonu, loolu suñu borom ci boppam. Loolu boo demee ci asaasu taqdis, Faxruddin Razi tontu na ko, te effectivement même Qurtubi tontu na ko. Mooy loolu leen dong la, mooy suñu borom daa def xiblatu daa'in mu nekk asama, comme ni nga xam daa def xiblatu muslimina fi adaa'i salaati mu nekk alkaabatu. Ndax loolu dañ ci dégg ne kaabatu moom fa la Yàlla nekk? Déedéet, waaye da def muy xiblatu muslimin, comme ni nga xam ne noonu la defee xiblatu du'a mu nekk asama kese. Moo tax ngay gis Faxruddin Razi ci asaasu taqdis mu wax ne inna lafza ayna kama yuj'alu su'alan an il makaani faqad yuj'alu su'alan an il manzilati wa darajati, yuqaalu ayna fulanin min fulaan, fala'alla su'al kaana an il munazila aswala an il manzila wa ashara biha ila samai, ay huwa rafiul xadri jiddan. Kon déggin boobu dong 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 lañ ci am. Xam naa question yi nga xamante ni moom la Ibnu Mustafa laajoon, question yi pertinent la, ndax dafa am lu mu jur. Xam naa ba sama temps ñëwaatee dinaa ci ñëw. Mooy dafa jur ñoom ñu wax ci li ñuy tuddee tasalsulul xawaadis. Loolu ñu bari ci ñoom dañ koy wax. Albani nag radd na ko. Ñenn ñi di saxal jismiyatu, ñenn ñi ne ku mel ni Ibnu Taymiya ne ku ko saxal, ku maam ko kuy weddi ku ko saxal yow mubtadi nga. Oh, sama temps jeexagul waaye
Sa temps jeex na. Yow dañ laa foqatil temps sax, ay war woon wax les passes du savoir. Acca bismillah, tafaddal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. En tout cas di nuyu mbokk yëpp, di rafetlu seen jotaay bi. Ñu ngi doon déglu waxtaan bi bu baax a baax a baax. Ñi ngi jëriñu nag, ndax wax dëgg Yàlla ñi ma fi dégg ñuy wax moom xam-xam daa laa fi gis daal. Amaana li kawe na ñun liñ daan jot a dégg kase daal yam ci. Daan naay faral di déglu ay débat entre mutasawwif yi ak ñi nga xamante ne que ñooy waa ahlu sunna wal jamaa. Bi moom am na solo moom, wax dëgg Yàlla. Mais fi mu ne amagum naa position, wax dëgg Yàlla amagum naa position, ndax am na loo nga xamante ne moom yaakaaruma nekk xel bopp li may woowee man xel mu seel moom dina ko nangu. Comme Cheikh Xaadimul Quran mooy bu vert bi, Xaadimul Quran bu vert bi sànq ba léegi mu ñu doon bàyyiloo xel, mooy ci ne ñi nga xamante ne dañuy saxal ne dañuy weddi bokk ne Yàlla nekkul ci kaw asamaan. Booba léegi dégguñu fi réponse bu claire ci lan lañ war a gëm ci Yàlla fam ne. Bu fekkee dañu naan Yàlla nekkul fenn, ne ñu ko wax mu leer, ñoo xam ne Yàlla nekkul fenn. Bu fekkee tamit dañu war a gëm loo ne Yàlla fépp la nekk, waa jëmaam jëmmam foofu fépp la nekk, comme ñenn ñi nga xamante ne ñi ngi woon ci réew mi ak sax ñu nekk ci réew mi ba léegi gëm ko. Waaw, ñu wax nañu ne ñoom loolu lañ gëm wala boog loolu lañ ñuy woo ñun. Bu fekkee ne loolu dëgg la kam tamit ñu topp leen ci mbir moom, yaakaaruma ne metti na. Léegi man yenn mbir wax dëgg Yàlla daf ma xaw a soxal, mooy ne dama dégg sànq ba léegi am ñuy insister ci affaire makaan bi quoi, comme Yàlla dafa am makaanam déet. Te man yaakaar naa Xaadimul Quran bi muy wax pas-pasam Sànq ba léegi Xaadimul Quran bu vert bi muy wax pas-pasam, yaakaaruma ne affaire yooyu dugg na ci. Moom li muy saxal lu leer naññ la, lu précis la, ku dégg day xam ne kii li mu bëgg a wax lii la. Mooy ne dafa wax ne Yàlla mi ngi fawqal arsh, Yàlla ma ngi féete kaw arsh. Al istawa waxut ne dafa dugg ci ni ñu koy wootee kayfiya bi, waaye nag waxut ne tamit dafa dugg ci jox ko maanaa lu dul wax ne Yàlla moo ko féete kaw wala ma nga yemoo sax. Maa ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax baat yi mu doon wax, ma nga yemoo ci kaw arsh la doon wax. Ndax dëgg Yàlla man moom loolu bu ma ko déggee convaincre na ma, ndax mbir mu neex a consommé la. Ndax man tey jii ñi naan Yàlla nekkul fenn, dafa am benn mbir bu may xaw a seetlu. Ndax tey jii loolu nit ku ñëwoon ne la wax ma lu nga xam ne existé wul, ñoom description bi ñu joxe kooku moom même chose lay joxe. Kuñ ne woon wax ma lu existé wul, mooy da la naan nekkul ci kaw, nekkul ci suuf, nekkul fenn, mënut, du dégg, du gis. Maanaam parce que boo naree weddil Yàlla ay mbir, maanaam jëmi am makaan, te yow ci su ma déggee boog sànq ba léegi ñii ne ñooy wooye mutasawif, li tax ñu weddil Yàlla makaan mooy ne dañ koy nduróole ak jaam ñi. Ah, Yàlla am na ay jaam yoo xam ne dañuy dégg, am na jaam yoo xam ne dañuy gis. Waaw, bu nekkee da nga koy weddil lool, kon yow faw nga wan ñu lan moo tax kon nga saxal la le. Te bu dee ci Alxuraan nga xaw nga ne moo tax kii tamit, ah, ñi ma dégg nii tamit li ñuy wax ci Alxuraan lañ ko teg de, te ñoom ñoo ëppale li ñu indi ci aaya ci Alxuraan. Li ma fi dégg boog sax laa wax. Te wax dëgg Yàlla du lu xelu kese, ndax xel moom day ute. Bu dee ci xel kese lañ koy wax, xel day ute. Kii mën na wax xalaatee nii, kii daan ne lii dafa ñaaw ci Yàlla, man ma daan ne non, lii dafa ñaaw ci Yàlla, ñu ute ci xel yi. Il y aura autant de positions que d'êtres humains sur terre. Voilà, xanaa kay être humain yoo xam ne leen da leen convaincre. Yaakaar naa ne loolu moom mooy mën a am pour dajaloo mën a am ci ñeen. Voilà. Aussi ci pas-pas, buntu pas-pas yooyu noonu tamit, man bëggoon naa xam ñi nga xamante ne que ñu bon, man ma wax dëgg Yàlla li ma gëm mooy li Xaadimul Quran wax. Dama bëgg xam ndax man ñii dañ maa jàppee yéeféer, te man maay wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Maam ñoom position bi ñu bëgg teg, après conclusion bi lan la, bëgg naa kaa xam. Bokk na tamit ci li may laaj mooy léegi bu fekkee ne mooy li Xaadim Quran doon wax, maam traduction yi Xaadim Quran ak keneen ki mooy Mohamed li ñu doon indi di indi seeni aaya di koy firi, maam nañ ñu wax léegi lan lañ ciy dégg. Te tamit arsh bi ñuy wax, wax dëgg Yàlla man nañ ñu wax arsh boobu noonu Yàlla lan la ci jàngale boog, bu dee wala Yàlla dasee jàngale wut dara. Yàlla dañoo jàngal ba man sax wax dëgg Yàlla man moom yoonu murid laa toppoon, du ma ko nëbb, mais man jàng naa ci yoonu murid wala boog yàgg naa dégg ci ay waxtaan ñuy wax ci arsh. Te wax nañ ci, am na ci benn boo xam ne wax dëgg Yàlla sama benn xarit temps yee paas mi ngi ma doon indiwaat bayit bi ba ay ree sax la ma defoon, ndax wax dëgg Yàlla dama ko gëmoon. Mooy fu sëñ Touba di waxee ne dafa am di wax ci malaaka yi nga xam ne ñoo yenu arsh, daal di tudd seen tur, daal di wax ne huit lañ, ku mokkal seen tur doo dee lu dul dañ lay.
Waaw, mais kan moo ko wàcce? Daa wax lu ay biñ koy wàcce.
Te man kay dafa mel ne sax ñaara wàcc de.
Ñaar lan wàcce wala ma xam ne seen connexion bi la.
Est-ce que du connexion bi? Man sànq jékki-jékki naa rek wàcc.
Xëy na seen connexion bi la. Jabe loo Ko
Waaw. Majnun tamit dafa wàcc, Majnun.
Loo gàttal Majnun tey, Majnun moom kilifa la bu mu toog suuf. Xam naa kon seen connexion fekkee ñaar a wàcce moom kon seen connexion bi. Keneen ki ne man xamuma tur bi, dama koy dégg mi wax rek. Keneen ki nu mu tudd?
Wàcceel bal xaw mi ak nay leer mi nañ wàcc, buñ jël seen place di buruxlu.
Boo ma wàccee de da nga dem ci suuf yow moom alma ñun ma ñun laa mayoon place. Boo fi wàccee kenn da nga wàcc, ndax lii ngeen waxtaane ba léegi kenn joxewu fi xam-xam bu jar nit ñi di wàcc.
Keneen ki doon wax nu mu tudd?
Ay xalaat dong ngeen fi wax.
Xuma ñu li ma teg moo gën a leer na xuma.
Am na ku jël
Lii xam nga nangu naa léegi léegi new naan
Am na ku jël Majnun de, maa ngi doon jël maa ngi maa ngi doon jël mbokk mi, mais dañoo jël Majnun. Majnun tëjee sa micro.
Xam nga nangu woon naa léegi bu tëj sama micro booba léegi maa ngi leen di jox cër.
Waay.
Booba léegi maa ngi leen di jox cër, bàyyi leen heure bi ak temps bi.
Jabel, bàyyi di ma xeex, jox na ma fii 50 minutes nga daggoo la nga daggoo jox ma 4 minutes.
Yow lëntalkat bi lënt.
Xam naa ne
Sëñ Lamine, may ma di nga ñëw, sëñ Lamine.
Ma lay may rek ñu jël waa ji doon wax xëy na.
Sëñ Lamine, may ma di nga ñëw. Sëñ Xaadim, may ma di nga ñëw. Sëñ Xaadim des na, waaw.
Boo mënee ñaan benn bokk suuf yaa rek mu waa ji mu pour may ko pour moo xaarim ñu nekk fi man génn naa.
Kan la? Kan la?
Waaw, waaw. Léegi Mohamed moom dafa bëgg a libéré wu. Mbokk mi doon wax sànq.
Waaw, bàyyi ma may ko, bàyyi ma may ko.
Déedéet, man ñu toog.
Déedéet, Majunu, déedéet, Majunu, déedéet, yow koy toogal, yow koy toogal.
Lëntalkat bii ci kaw nii moom moo war a wàcc. Moom mooy def, moo nekk ci suuf di lëntal. Moo jox sànq.
Bàyyi ko moom wax ba pare, xëy na moom waxee pare mën na may place xaw ma nag. Bàyyi ko.
Waaw, xuma, bismillah, tafaddal.
Bu ko jabeel tegee ci daa war a toog ci kaw, damay lànk, du ma wàcc, ndax moom jabeel ni nit ki war a wàcc ni la war a wàcc. Kenn ñii si kaw bu mu jéggam bu dul xaadimul xuraan amul ko fi wax xam-xam te war ngaa wàcc may keneen, ndax yéen ñëpp ci xalaat képp ngeen wax, waaye kenn waxagul ci xam-xam. Lii ma bëgg a wax, li ma bëgg a wax, damay bàyyi ba ngeen pare ba saxal ba pare, man leen xaadimul xuraan ak Muhammad li mu leen wax moo nekk. Ndax jëmmi yéen ay xaadim ñi laay waxal, ku mel ni sëñ Saliou, sëñ Sambay si boppam moom bi ñu ko laajee dani lépp a nekk fa Yàlla. Kon bu doon ne lépp moo nekk fa Yàlla, kon jëmmi Yàlla ji si boppam am na fu mu nekk ba lépp nekk ci moom. Waxul Yàlla nekk fépp, dañ ko laaj ni ko Yàlla nekk fépp, mu ni déedéet, lépp nekk fa Yàlla. Kon Yàlla am na barab bu mu nekk, barab boobu mooy aras. Ngeen ni waat fajar day Yàlla ji day wàcc.
Cey xumba.
Te wàcc ci xam mooy lu jógee kaw ñëw suuf. Wàcc moom lu koy def kaw lay jógee jëm suuf. Dama naan ceel nag lënt la ko ma mën ngeen doxal ba ci kanam, jëlal sa Saliou may ma ci suuf. Xaadimul xuraan fi nga jàpp dëgg.
Xumba, yow woo fi dara dara nga wala dara dara.
Sëñ Sam, waxi sëñ Sam laa wax, sëñ Sam nga wet.
Sëñ ak yéen maa xumba yéen a jël formé ba ci xam-xam ba pare, après ñu am suñuy lëntal nag billaay di gën sonn. Jërë bay.
Kon xumba.
Léegi continuer, léegi continuer.
Sëñ Mbagne, ñu tëjee sa micro léegi, tëjee sa micro. Sëñ Lamine mi nañ bàyyi, voilà, mbokk bi sax yéen nañ ko bàyyi mu continuer. La les passes du savoir ñu ngi lay jox nga continuer. Yaakaar naa bu ma juumul une minute moo la dese woon sax.
Waaw, jazakumullah xeyran. Yaakaar naa may li ma desoon matul, comme genre passé woon na une minute yi tuuti. Man dama la wax rek, ma daal ne affaire arsh.
10 secondes moo la desoon.
Waaw, affaire arsh daal laa doon wax. Ma daan ne wax dëgg Yàlla, kon après nañ ñu wax pas-pasu l'islam ci arsh. Waaw, bu dee Yàlla li mu wax ci arsh yëpp ci Alxuraan, ñi ay ñu indi ak yooyu noonu, bu dee ay bon dañ ci am yeneen dégg nañ ñu ko wax. Waaye li mu wax ci arsh, wax dëgg Yàlla nañ ñu ko wax, ndax man wax dëgg Yàlla gis naa ko. Bayit baa ngi nii sax ma tiim fu Sëriñ Tuubaa di koy waxee, di wax naan arsh dafa am juróom-ñetti malaaka yoo xam te ne ñoom ñoo ko yenu, ku mokkal seen tur yow doo dee lu dul dañ lay wan sa àjjana nii, lu dul dañ lay wan sa àjjana. Donc loolu donte sax bon peut-être pas-pas boobu après mën ngeen cee wax si beneen sujet, peut-être xajul fii, mais kon day wan ne que moom gëm na ne arsh am na ba am ay malaaka yu nga xam ne dañ kaa yenu. Te Sëriñ Tuubaa wax dëgg Yàlla yaakaaruma ne xanaa dinañu wax loolu te fekk loolu dina kii. Waaw, nañu wax pas-pas yu wér yi, bu fekkee loolu wérul. Ay question nag laa posé te defe naa mbokk yi di ngeen ci jaar bu baax a baax. Jazakumullahu xeyran, Yàlla Yàlla fay leen yéen ñëpp.
Amiin wa iyyaaka yaa rabbi. Léegi ñu jox sëñ Lamine mi, moom it xaw na fi yàgg. Sëñ Lamine, bismillah.
Man maay ñëw nag, jox ma sama 5 minutes nga ay sëñ Lamine damay tontu ak Moustapha.
Yow wax nga sama kanam ñaari yoon.
Xaadim wax
Yow kii dafay wax xam-xam, Lamine mi nga xam ne lënt rek la fi nekk, nga koy jox 5 minutes, jox ko 2 minutes.
Sëñ Lamine, jox naa la sa temps de.
Lamine, jox ko deux minutes day lënt rek.
Yow yaa tax sax Ma yéeg ci xadis boobu noonu da ngaa laajte ni yan borom xam-xam ko wax.
Waay Lamine dafay daj waay ay li kenn mës a dégg lu mel nii waay.
Déglul, déglul, da ngaa laajte ni maanaam yan borom xam-xam ñoo wax loolu. Léegi dama la koy laytaaye benn bayit boo xam ni dinga ko fekk ci Mansuumatul Bayquniya. Daa wax ni wazul xilaafi sanadin aw matni mudtaribun inda haylil fanni. Nee na xadis boo gis mu wuute ci sanad bi wala matn bi, lim la wax foofu nee na mudtarib la, te mudtarib bokk na ci xadis yoo xam ni dafay xane ni wérul. Léegi xaaral ma tafal la fii incha allah li ma la war a dinaa la jox ñetti boroom xam-xam incha allah. Animu sax ok. Moom ñëwagul di ñu ngi nii. Waaw, foo tax nanguwul kii tafu su mu ko enregistré.
Posé leen ko temps bi, waaw kay.
Waaw.
Maa yor affaire bi tax mu bañ a ñëw, maa koy
Say posé leen ko temps bi.
Jabel nag incha allahu nga posal ko temps bi.
Xaadim xaadim yoo xaadim yoo Xanaa da ngeen di
Temps bi mi ngi dem de, Jabel.
Maa koy wërd si suuf, maa koy wërd si
Yaa koy wérd kay.
Kay.
Temps bi mi ngi dem de.
Lamine dafa waroon a pare ba pare soog a ñëw. Lamine dafa waroon a pare ba pare soog a ñëw. Tëj leen seen micro.
Posal ma temps bi. Non, si téléphone la nga naan ma ay kii pare nag yow it. Telloo ma temps bi sa waay, jàpp si nag Pabel nag yow it.
Du la delloo dara, sa temps bu jeexee.
Léegi dama lay delloo ci Kashful Astar.
Sa temps bi maa ngi ko teg ci Moustapha mi, mënu ma ko teg ci sa kaw, moo tax continuer 2 minutes.
Ah ok, naam, maa ngi lay delloo si Kashful Astar li Nuuri Diin al Haythami. Boo fa demee si juzu première bi, page 14, foofu Bazaar dafa wax ni wa haza qad ru'iya. Nee na la xadis bi nii dafa ñëw ci ay riwaaya, yaa ngi dégg, naxwuhu bi lafzil muxtalifa. Nee na dafa ñëw si ay ñëw yu wuute. Te sànq-sànq laytaayale naa la li la bayqu ya wax ni la bu fekkee dafa ñëw si sanad bi wala matn bi mu wuute rek, mu du tarib la. Boy penn na ngi noonu. Léegi déglul ma tafaatal la paneen, incha Allah. Animu sax.
Waaw, buy taf, est-ce que doo ko teel temps ngir Yàlla, Jabel? Temps bi muy jël buy taf day
Yéen daal kii yor temps bii de wax Zéro bi ko war a zéro ngeen bi.
Soxor de ñii. Doon soxor de ñii.
Man daal man daal Man daal Sufiyanke jaaxal nañu ma rek.
Bi taf kay temps na dem rek. Ndax li ci wax
Déglu, déglu, déglu. Boo demee ci asma wa sifaat lil Bayhaqi tamit, si page 142, yaa ngi dégg, moom dafa ni la wa haza saxiixu xad axraja Muslim, maanaam lii Muslim génnee na ko, waaye nag mu xataan da koo dog minal xadiisil Awzaa'i wa Xajjaaju Sawaaf an Yaxya bnu Abi Kathir duuna xasatal jaariya. Li ma ci gën a amal solo mooy wa azannuhu, moom njortam pii nii, wa azannuhu innama tarakaha min al xadiisil ixtilaafi riwaat fi lafzihi. Moom mii tamit wax na ni xadis bi lafz yi daa wuute. Kon bàyyil tamit xel bu baax lama la ko doon lay taayalee ni la xadis boo xam ne bu dee matn mi dafa wuute wala sanad bi, incha Allah, bu boobaa day nekk muddu tarib. Léegi déglul ma tafaatal la paneen, incha Allah.
Boo amaatee temps rek, incha Allah, ndax sa temps jeex na. Wa adunnuhu innama taraka li ixtilaafi ruwaati min lafdi. Sëñ Xaadim, tëjee sa micro.
Mais gars yi, xanaa mu ko ñemee jàkkaarloo débat Xaadim.
Waaw, man de bu fi ne nii wër Wër bi yëpp bëgg naa de.
Ñëwal. Ñëwal, garaawul, ñëwal.
Sama mbokk gars yi, ñun ka bari nañ si kaw ku ñemee jàkkaarloo Xaadim, Xaadim su tëkkuwaate.
Léegi sëñ Xaadim, Tëjal sa micro, ma laaj gaa ñi ku ci pare pour samp jàmm jàkkaarloo ak yow, ñu waxtaan ko, incha Allah.
Pare naa pour débat ak moom ci
Ñaari Xaadim yi léegi, ñaari Xaadim yi dina baax kon.
Léegi
may Xaadim wax 5 minutes ba pare, mel Xaadim wax 5 minutes ba pare.
Waaw, ñaari xaadimul Qur'aan yi. Ok, léegi sëñ Xaadim, ñu ngi lay jox nga wax sa 5 minutes.
Taxawle.
Tey nag sëñ Majnun sama sëriñ.
Day lëntal de, te bu lëntalee dinaa ko radd.
Sëñ Majnun. Doobu xew tey nag dinaa voté ñaari xaadimul Qur'aan yi, il faut ñu xam kan moo gën a mokkal alquran, keneen ki di xaadimul Qur'aan ñu dindi ko.
Man maa ngi wàcc man, incha Allah.
Ah
Waaw, ok, baax na Lamine.
Xaadim yaa doon laajte yan borom xam-xam ñoo ko joxe.
Mat na ko de.
Lamine, bàyyi nga ma nag, waaye baax na. Sama dinaa ko mu génnale si diine ji.
Déedéet. Duñ la bàyyi.
Su ma tontoo nekkam bu jar si dama ko tontu wala.
Mais namm naa la trop nag.
Yow waa yow sa question bi yaa fi njëkk a posé question.
Maa la raw.
Sëñ Xaadim balaa tontu benn question, sa question boobu lay tontu ba pare, incha Allah. Léegi sëñ Xaadim day wax 5 minutes am rek. Soo ko defee comme moom xaadimul Qur'an mii pare na, léegi ñaari xaadimul Qur'an yi ñu daal di leen géewal, ñu débat, incha Allah, ñu def benn xaas bu kii rek.
Si Xaadim, bismillah.
Man Lamine moom moo gën a neex waa Lamine, nit ñëpp seen Lamine ngeen ko waroon joxaat 5 minutes. Lamine su ma soon Lamine rek laa débat, man dafa bëgg maa débat kenn, Lamine laa bëgg débat. Man Lamine ci boppam moo may daaneel, wax dëgg Yàlla.
Sa 5 minutes yi maa ngi ko teg ci Ibnu Moustapha, mu ngi noonu démarré na.
Ok, léegi fi may jiite mooy yéen, ñun dañuy wax guy ga, ngeen di daxaar ga. Fi may njëkk mooy ci xadis bi. Yéen ma watta imam Malik laa xadis bii laa wax, indil ma xadis bi may wax ni, déglu leen bu baax. Xaddathana Malik an Hilal ibn Usama an Ata an ibn Yasaar an Umar ibn al-Hakam. Sanad gii ci boppam laa bëgg ngeen dajj ko. Mat na gii tamit xadis, mat na xadis bi may bëgg wax. Yéen waxu leen ko di, yéen damay wax xadis bii, ngeen indi beneen ab xadis, ñëw naa ma non, sa xadis bii, xadis bii muttarib la. Dama ne jëmbe xadis bi may wax nii laa wax, ngeen dajj ko. Damay wax ay olof yow comme laa wax, yéen ngeen indi beneen xadis naan waaw xadis bii muttarib la. Ban xadis la indi? Xadis bi mooy way jàng nii, ndax yow Bazar moom xadis sanad boobu moo ci nekk. Maa gis bi nga ko tafee, maa ngi koy gis, boobu nekkul ak bii, beneen la la indil. Bii laa bëgg ngeen dajj ko. Dangeen koy dajj ba pare, asamaan si boppam daal di wàcc. Sanadan wa matnan, boo leen bëggee moo wax la ñu nekk sanad gi, ñoom ñëpp ay saxaat la ñu, ñoom ñëpp du début à la fin, alif ba yaa, ñoom ñëpp. Bàyyi loolu, loolu leer na, loolu dinaa si ñëwaat bu la si ñëwaatee. Wen uttum odna. Beneen bi Xaadim daa laajte, Xaadim nee na ma firil ko id qaala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafiuka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru. Pourtant bàyyi na fa ay laaj de, laaj naa ko laaj yu bëri, moo lànk ne du ko tontu, ndaa de moom moo may laaj. Xam ngeen lii kenn mësul dégg lu mel nii, te lay laaj doo tontu, waaye yow am nga sañ-sañu laajte daal. Te man ba saa boo ma laajee ma tontu, damay tontu ba tontu fu dara nekkul, waaye yéen saa bu ma laajee doo leen tontu. Min alladina kafaru wa jaalu alladina tabawu fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu baynakum fima kuntum fi taxtalifun. Nee na leen rek moo ko ci jaaxal mooy wa jaalu alladina fawqa alladina kafaru. Pourtant li nekk ci kaw nii, pourtant la laay gi li nekk ci kaw nangoo ko firi de. Laay gi iz qaala Allahu yaa Isa inni mutawaffiku, yow Isa man Yàlla dinaa la faat, dinaa la sol ay nelaw, wa raafi'uka ila wa raafi'uka ilayya, dinaa la yëkkati ci man, yëkkati, yëkkati, yëkkati moom lu jóge ci suuf jëm kaw la wala jóge ci kaw jëm suuf. Lii doon pourtant nag lii li ñuy warante gi yëpp, pourtant laay yi mu ngi ci de baat bi, mais pourtant nangu ko firi de. Lii nii mu ngi ci laay gi de, mais da koo tëb, ma ne ko gisul. Ñëw naa man damaa bëgg nga firil ma fawqa alladina kafaru. Laay gi am na lu ko jiitu, doo lu ko jiitu lan la? Voilà. Wa mutahhiruka dinaa la min alladina kafaru wa jaa'ilu alladina kafaru, loolu lay laaj. Nañ dem ci jaamil bayaan Muhammad ibn Jarir at-Tabari, wala mu ñëw si, wala ma dem si imam Baghawi. Nañ dem si imam Baghawi sax bu la neexee. Imam Baghawi lan la wax? Nee na wa jaa'ilu alladina fawqa alladina kafaru wa jaa'ilu alladina kafaru fawqa alladina kafaru wa jaa'ilu alladina tabauka fawqa alladina kafaru. Voilà. Nee na qaala Qataada wa Rabia wa Shaabi wa Muqaatil wal Kalbi hum ahlul islam alladina saddaquuhu wattabauhu diinahu fi tawxiidi min ummati Muhammadin fa huwa
Waaye may leen Xaadim ay kër waay.
Min ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fa huwa fawqa alladina kafaru zahirina qahirina bil izzati wal manati wal xujja. Déglu loolu, xanaa li neexul. Déglul imam Baxawi ci boppam mooy tontu. Nee na laay gi nga xam ne moom la waa ji di laajte jaa'ilu alladina tabauka, nee na imam Qataada wax na ak Rabia ak Shaabi ak Muqaatil, ñii ñëpp ay kuy lanu. Nee na la mu ci na moom waa lislaam, hum ahlul islam allazina saddaquuhu, ñoom ñi nga xam ne dañoo dëgg koo dëggaloon, wattabau diino fi tawxiid, ñu topp ab diinam ci wéetal Yàlla saa boroom, min ummati Muhammad, ci xeetu Muhammad. Dul de mu ne fawqa alladina kafaru, fawqa bi ci boppam lay laajte, mooy dañ leen di noot, fawqa bi noot la, noot lay tekki, noot. Waaw, fawqa alladina kafaru, ñu noot leen, yaa ne qaahirina bil izzati, dañ leen di noot ci teddaange, wal xujja ak ay lay. Maanaam day bokk ci ak maadu def tamit. Gis nga ni ma laajee ma tontu nii, te yaakaar naa li nga laaje woon, li nga yaakaaroon mooy fawqa bi, waaye laay yi may laaj ñi doo leen ko firi ngir Yàlla. Ilayhi yas'adu kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Tontu leen ko, bind leen. Faatir la nekk boobu.
Taarujul malaikatu wa ruuhu ilay fi yawmin kaana miqdaaru 50,000 sana. Maarij la nekk. Ñaari laaya ñëw leen ci loolu. Laaya gi sax si la bokkaale. Yaa Isa inni mutawaffiika wa raafi'uka ilayya, dinaa la yëkkati ci man. Tontu leen ko. Ñetti laaya ngoogu.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim de, yow comme yaa ngi jëm si débat kon ay yooyu moon nga koo tekki.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim daan na boppam sëñ Jabel de ca ba mu firee foofu la daan
loolu sama loolu man sama yoon néew ci ku daaneel boobu, ku daaneel boobu sama yoon néew ci loolu, sama yoon néew ci. Mu balaa ñuy dem ci débat bi, Moustapha mi mbokk moom wàcc, yaakaar naa dafa am ay bayit su ma juumul wala lu mu wax ne Cheikhul Xadim daf ko waxoon. Léegi Moustapha mi daf ne woon buñ ko ci mënee may mu indi ci leeral.
Déet, avant loolu suñu Xaadim Alxuraan, ngir Yàlla doo ma dimbali nga tontu ma.
Waaw kay, yow fàtte woon naa sax sa laaj bi. Léegi Xaadim da nga koy tontu wala?
La la laajte woon?
Waaw, fàttali laaj bi.
Maa ma lay tal ko, d'accord ngeen.
Dem nga kafe ge de, Moustapha.
D'accord ngeen su ma laajee fan nga nekk, danga may wax maa ngi nangam, d'accord. Maa ngi nangam.
Voilà, yow kañ Moustapha, yow laa waroon njëkk a tontu sax léegi.
Déet, waa d'accord.
Lan mooy seen problème?
Laaj bi ñëwagul, d'accord nga foofu wala?
Non, dégg naa li nga laaj, bàyyi ma tontu la kañ. Da nga laaj. Voilà, mooy lu may laaj mooy ndax lépp lu am daa am barab, ndax bu ñu saxalee Yàlla rek, ndax daa am barab bu mu war a nekk, te lépp loo xam ne nekk na fa nag.
Laaj ma la loolu, laaj ma la loolu.
Léegi tontu to laaj.
Nee na laajul loolu. Léegi bàyyi ko rek mu posé laajam bi. Moussa Ibn Moussa, laajal laaj bi ñu jàll ci leneen waay.
Moo tax Xaadim, dimbali ma rek, maam jarul mu yàgg.
mu tontu la ko.
D'accord nga ne
Tontu direct, tontu direct doo ko am boole.
Ah, moom koy métti na lool. Léegi suñu Xaadim, wallahi laaj bi jafewul. Su ma la laajee yow fan nga nekk, danga ma naan maa ngi ci barab sàngam, d'accord nga wala d'accord?
Laajal ba pare ma tontu, parce que mënul duma tontu nga may dog. Laajal ba pare.
Waaw wala déet, ngir Yàlla, maam lii laytaay bi la, du laaj bi, laytaay bi la. Waaw wala déet? Suñu Xaadim, dama dimbali ngir Yàlla nga tontu ma.
Cheikh bi, laajal ba pare ma tontu la. Comme su may laaj danga may dog te man loolu bëgguma ko. Man kay samay wax danga tey sama micro ba wax sama micro. Laaj li nga bëgg a laaj lépp, boo pare ma tontu, ma boole lépp tontu la.
Léegi ñaaree am. Soit suñu Xaadim danaan waaw, soo ma waxee fan laa nekk, su ma la waxee fi ma nekk, dama lay jox barab. Bu boobaa ñu xam ne maam tontu na. Soit maam du ma wax de moom mu ngi ci barab. Kon laaj boobu noonu fi ne amul njariñ, amul sens. Ñaaree am. Soit léegi nag boo parce que makaan forcément diggante jism ak jism lay am. Maanaam tey jii nii su ma nee yaa ngi ci kaw, man maa ngi ci kaw chaise, chaise bi daa nekk ci sama suuf, jismu chaise bi daa nekk ci sama suuf, ma nekk ci kawam. Su ma nekk su ma nee soo nee yow Yàlla mi ngi ci kaw arsh, forcément da nga naan jismu arsh, Yàlla moo ngi ci kawam forcément. Léegi sama question mooy taarifal nu makaan, parce que ay na munta am su makaan amul. Su nu joxee taarifu makaan ba pare, nga wax ne ndax Yàlla jism wala du jism, parce que soit da nga naan Yàlla jism la, nga nekk mujassim, soit nga ne question boobu amul sens, nga daal taatil.
Léegi Xaadimul Quran.
Voilà, xam nga lii mooy kawteef ak njombalaani. Waxoon naa ko sànq, dinaa ko baabar xëy na bi ma koy wax sànq dangaa fattoon seen nopp wala nopp bi bon bi nga ma joxoon, jox ma nopp bu baax.
Kii nga laaj.
Waaw, kon de fekkoo ko woon, jox ma nopp bu baax ma tontu la. Déglu leen. Ahlu sunna wal jamaa salafuna salih, Yàlla mu nga ca kaw arasam ba. Lii moo nekk ci téere yi, naka la fa nekkee, maanaa bi, kayfiya ba, loolu majhulun. Sëñ bi ma baamuwaat ko léegi. Ah, Xaadim, yaa ne Yàlla wax na, Yàlla am na. Waaw, Yàlla am na. Léegi nag Yàlla fu mu nekk am na barab. Kon Xaadim moo wax ne Xaadim Yàlla moo ne am na barab, da nga koo dégg, déggoo ko fenn de. Yow yaa créé sa problème ba pare daan Xaadim moo ko wax. Xam ngeen loolu, maanaam yaa créé Yàlla benn barab, yaa créé Yàlla maanaam bi daan Xaadim moo ko wax. Xam ngeen musul, kenn musul dégg lu mel nii.
Xaadim, Yàlla am na barab wala amul barab?
Waaw, gisoo yaa dégg ngeen ma tudd barab wala di dégg moo fu
Léegi tontu ma mu leer, am na barab wala amul barab, waaw wala déet?
Déggoo, dama ne loolu mënu xaw bilaa, loolu mooy bilaa maanaa bilaa tafsir, loolu moo nekk ci téere kenn.
Léegi xoolal, comme moom xamul maanaam bi, kii asaira la, ahlan bil wifaaq, jeex na. Wax ji feran ko laaj na moo ko wax de, xamuñu maanaam bi, ahlan bil wifaaq.
Li lay faxoon sànq, soit day ñëw ne xam nañ maanaa bi mais xamuñ kayfiya bi, daal di nekk mujassim, soo mu ñëw ne xamuñ maanaa bi, nekk ashaira. Léegi yow ahlan wa sahlan, léegi ashari yi nga, waaw góor.
Déglu, pare nga.
Maanaam lii daa doxul, maanaam lii ngeen di def nii ci boppam du xam-xam, li ngeen def ni du xam-xam. Laaj nga nit ki mu tontu la li nga xamante ne moo nekk ci waxi borom xam-xam yi. Yow amoo benn xam-xam boo mën a dajjee loolu mu ne teg ci xam-xam, indil ay aaya ak ay ahadis firi ko. Lu dul da ngay jékkee saa daal diw daal ab asaa'ira la, wala diw daal ab dégg nga maam ab dégg nga maam ab mu'tazila wala lii. Loolu daa yomb sëñ bi, loolu du xam-xam. Maanaam lii ngay def nii du xam-xam. Xam-xam mooy da ngay indi Yàlla wax na nangam, yonent bi nee na nangam, delloo ñu ñi ci waxi borom xam-xam. Mais doo toog nit ki wax ak yow li mu la wax, indi ay ayaat, indi ay ahadis, dolli la ci ay téere, wax la lépp, yow amoo dara loo fa teg. Ah, kon yaa wax nangam léegi ab asaa'ira loolu jàpp nga ne lii mooy xam-xam ni jàpp nga ne kon yow lii jàpp nga ne prince bi moom jàpp na ne wax na xam-xam bu rëy rek jamono bii mu wax nii, ànd ak li ma fi wax ci xam-xam ci ay ayaat ay ahadis yëpp da koo jël teg ni la sànni fële, mënu cee wax dara, mënu cee teggi dara, ay yi mënu koo firi, ahadis yi dara mënu ko ci, daa wér sanadan wa matnan, loolu yëpp mu jël ca sànni ca àll ba. Léegi mën naa man naa waaw yaa wax ne Yàlla am na barab, kon yow aw asaayira nga, yaa wax ne Yàlla nii nangam la, léegi jeex na ñaari baat ci boppam nga dàq nit ki li mu doon wax lépp. Sëñ bi loolu du xam-xam. Nit ki bu fekkee per nga pour wax ci xam-xam, ñoo leen ñu wax ci xam-xam. Voilà, bu fekkee amu leen xam-xam niveau bu ñu mën a débattre ci ayaate ak ahadis yi, da ngeen di wàcc suuf ngeen tapoté mais Mouhamed ay fleur te partagé laay mu taxaw te bàyyi xese. Voilà.
Ok, léegi Ibnu Mustafa.
Waaw, xoolal xoolal ngir Yàlla benn
Ibnu Mustafa, dama leen
Léegi Jebel.
profondeur bu ndaw laay laaj.
Daf bu xel dañoo war a dem ci débat.
Jebel, Jebel, maa ngi ñaan
Dama leen ñaan dañoo bëgg a dem ci débat.
Waaw, dañoo war a dem ci débat bi léegi xoolal.
Léegi Ima dof bu xel.
Saliou. Waaw.
Sëñ Serigne Saliou dof bu xel neexul neexul ba neexul nag, waaye nag Xaadim daf leen lancé défi, kaay leen ñu wax ci xam-xam.
Xaadim daf ñoo lancé défi ci Muwatta Ibnu Malik, mu ne wuy ma.
Wax dëgg Yàlla.
Xoolal, léegi benn aaye bi mu laajoon léegi sa sanad bi bëggoon naa ko tontu sax, moom mooy bi ci Malik moom bi ci Muwatta moom daa xamul Mutarib moo tax.
Waa léegi aaya alxuraan mi laaj tax du ngeen ko firi? yéen xadis Rek ngeen nangoo yem.
Moom laa ko bëgg firi. Aay bi laa ko bëgg firi, nañ ma may ma firi ko aay bi.
Dof bu xelu, xam nga sax man yow la laa bëggoon ci yow nii.
Waaw, man moom dama bëggoon a maandu. Man dama bëggoon a maandu.
Mbokk mi fi wàccee sànq, mbokk mi fi wàccee sànq. Wax te mu tudd les passes du savoir, mu wax ne xaw ma Serigne Touba nee na indi nañu lim aras laajam boobu mu laaj. Parce que dama gis naa mbokk yu bari mel na di ko diingat ci suuf. Wane ne loolu sëñ bi bind ko. Léegi man dama bëggoon yow loolu nga indi ci leeral, nga indi ci tontu, parce que laaj bi mu sampoon la it nag.
Man dof dama am benn affaire bu ma jaaxal. Dof, maa ngi tuub ci dog gi, maa ngi tuub ci dog gi sama sëriñ. Léegi xaadimul quran sànq dafa wax ne xadis bi nga xam ne mi ngi ci Muwatta Ibnu Malik, te su ma juumul mu jàngal boppam sanad bi, mooy xaddasani Malik an Hilal Ibnu Usama an Atta Ibnu Yasaar an Omar Ibnu al-Hakam annahu qaala ataytu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. N'est-ce pas sëñ Xaadim, bu dee sanad boobu nga wax wala waxoo sanad boobu, ndax problème da ci am wala?
Sëñ Saliou, Sëñ Saliou, ngir Yàlla waay, ngir Yàlla waay, ngir Yàlla waay, ngir Yàlla waay.
May ma tuuti rek, dimbali ma rek sëñ Xaadim, problème.
Jéggal ko, jéggal ko waay.
Kii sëñ Xaadim.
Sanad daal itiraab gu métti, moom xamul loolu waaye jéggal ko rek, jéggal ko rek.
Non, daf ci am benn problème, daa am beneen problème bu ci am sax, mooy Omar ibnul Hakam mii nii.
Mooy Muawiya meen.
Mii nii.
Wax ji daa
Mooy problème bi, xoolal, mooy problème sanad bi, mooy xadis, xoolal, mooy xadis bi Bazaar génnee ba pare mu nekk itiraab, Xaadim xamul loolu. Waaye loolu moom Sëñ Saliou nañ ko def à côté rek.
Waaw, déglu leen.
Dama ko bëggoon a indil Ibnu Abdul Barr lu mu wax ci Omar moom, mais comme nga ma baal ko, baal naa ko, baal naa ko.
gis naa Baal ko rek, baal ko rek. Ibnu Abdul Barr.
Gis nga lii laa doon bañ, damaa xam ne fii bu ngeen fi toogee nii.
Seydina, defal naa, defal naa Seydina.
Waaye nañ bàyyi loolu rek. Non, xaar xaar Xaadim, xaar Xaadim.
Non, dama lay jox, dama lay jox, dama lay jox.
Waa, xaaral.
Waaw, dama lay jox même 2 minutes, une minute.
Da ngaa mën a guddal Xaadim.
Mais Serigne Saliou, Ibnu Abdul Barr boo ko jamee tamit am na borom xam-xam yi ko raw ci wàllum xadis. Yu ko jëmul.
Waay.
Kooku dadul ab saxaaba, ab taabiin la.
Dama ne am na Ok, ab taabiin la léegi.
taabiin la.
Waaye yéen léegi Yéen sax léegi Mohamed.
nañ ci dem. Ibnu Abdul Barr moo wax loolu.
Mohamed, baal ma ma dimbale la, yéen sax seen Xaadim samp na ay aaya alquran.
Non, xaaral.
Seen Xaadim sax dafay samp ay aaya alquran.
Ibnu Abdul Ibnu Abdul
Nañ bàyyi xadis yi te dugg ci aaya léegi nag loolu am na débat bu toog nii.
Seydi, xoolal, xoolal, man moom man fi ne su ma sañoon maanaam dañ ko bàyyi moog suñu Xaadimu Quraan ñu débat ci lii. Yaakaar naa dana ci mën a débat suñu Xaadimu Quraan masala bi.
Loolu de laa bëggul.
Waaw.
Léegi yow am na lu ma la laaj léegi, maa ngi gis sax, baal ma, mbokk mi sax, mbokk mi waxoon wax ji mi ngi bind suuf, nee na li mu waxoon yor na ko.
Ndax nangu na Xaadimu Quraan.
Xaadimu Quraan wees na nangu, wees na nangu.
Laaj ko rek, laaj ko.
Xaadimul Quraan kay Bu yàgg la wax ne pare.
nangu na. Ñun de, ñun xoolal, ñun débat dañ ko waaj, débat moom.
Xaadimul Quraan waaye waaw man ñun nii, waaw man ñun nii, man ñun moom tey lu ko jot man ñun doo ñëw nga.
Waaw, mag ñëw xoolal, non faaw ma
léegi lii moom dof bu xel.
Waaw.
Jabel, wàcceel sa kàddu gi, kii ngay waxal kilifa la de. Baax dama lay saabu.
Kilifa gu
Sëñ Jabel, sëñ Jabel.
Dama ko bëgg man moom Mohamed moom laay dimbale, daa am ku waxal sëriñam parce que damaa gis ay mbokk yi ci suuf di ko weddi. Moom sax nee na nañ ko yéegal ni mooy les passes du savoir, nee nañ ko yéegal mu indi loolu mu doon wax parce que damaa gis ñenn di ko wax naan ko lii sëñ bi wax ko. Ma bëggoon léegi sëñ
Non, waaye loolu sëñ Tuubaa ko wax. Jëlu ñu daw ñuy wàcc di yéeg ak guddi. Lim na juróom-ñett.
Waaw, kon kay baax na.
Waa ji mi ngi naan
ab taabi'in nan la mën a jëlee ci yonent bi? Man loolu mooy sama problème. Taabi'in nan la mën a jëlee ci yonent bi?
Sëñ Saliou, sëñ Saliou Sëñ Saliou, ngir Yàlla rek may ko loolu.
Loolu mooy jafe-jafe bi, waaw.
Moom daa jàpp ne Daa jàpp ne sana bo daa jàpp ne maanaam xadis jaar yi ci boppam, xadis bi, xadis jaar yi ci boppam moo am problème xaadim, moo am ittirab mat nan wa sanadan.
May naa ko loolu, garaawut.
Loolu moom mënuloo ko dàq, te heure boo paree pour dàq ko, jàppal bis bu la neex ñu débat, jëru sax nga may tàggu.
Moom dafa mel ni amul tamhid bu Ibn Abdul Barr, loolu laa yaakaar.
Léegi nag Ay tamhid ak istikaar yëpp kay. Ak
Sëñ Saliou, maa tëj sa micro. Nga bëgg ko benn bennel nii.
Xoolal ayaat yi fi Xaadim indi, xam ngeen bi mu tontu léegi ci aaya bi ñu ko laajoon, tafsir Baghawi la dellu. Ayaat yi mu fi indi yëpp si suñu Xaadim Xuraan man nga ko fi di delluwaat ci tafsir Baghawi, ñu xool ba xam daal li mu bëgg a saxal moom lay saxal mu déet.
Di na ko sa temps, du ma la bàyyi nga wax. Xam ngeen lan mooy problème bi?
Non, Xaadim, léegi nii yaa ngi doon wax ginnaaw bu sa temps jeexee, parce que dañ laa laaj te dama laa bàyyi nga wax. Léegi ñu laaj ma may tontu, ngeen doon bàyyi ma wax. Xaadim, bàyyi li nga def.
Benn déedéet, déedéet, benn benn su bopp moo may sonal. Da ngaa wul sa bopp kaa ñu débat, jeex na.
Bismillah, aca bismillah.
Mais benn benn loolu moom man
Léegi Xaadim Xaadim Xuraan Xaadim Xuraan.
ku si bëgg débat ñëwul nga débat. Loolu mooy wax ji, jeex na tak. Jarul wax ju bari ji, ay benn benn, kii bu waxee, kii waxaat, kii waxaat, kii waxaat. Maa ngi nii taxaw, ku wóolu ñëwal.
Ok, léegi sëñ Xaadim, jërëjëf. Sëñ Xaadim defe ne ñaar. Léegi Majnun yaa Xaadimul Quran mi bu Sufiyanke bi bu maam Abdou Aziz Dabakh mi waxtaan li ñuy ñaar, kan moo ci jël avance bi?
Sawaay, man Majnun sama sëriñ la, man maay taalibe Majnun léegi.
Dañ koy jalante, xool, dañ koy del, xool, dañ koy jalante.
Non, non, jël naa, non, xoolal, xoolal.
Sama sëriñ toogal, sama sëriñ.
Xoolal, jël naa débat bi.
Mohamed, may leen rek.
Yàlla ak Yonent bi rek dimbali ma.
Léegi xoolal, ñaari mbir laa leen di saxalal. D'abord balaa débat bi tàmbali, ah. Seen mazhab ñoom laa, seen mazhab wahabi yi ay mu jësme leen nee leen benn. Ñaareel ba mooy dañuy takk yiif istiwa gi, maa ko wax. Muy benn seen manhaj laa de. Bi ci toppaat mooy dinaa leen wan sax ci seen téere yi naka lañ saxalee ni Yàlla toogee ba ferankulaayu, te dañ cee def tanaaxut bu metti. Loolu Xaadim bu ñemee rek na tax pour weddi ko.
Ay, mais débat bi nag yaa Xaadim la de, yoonu li Ibnu Taymiya
Mais manhaj la, manhaj ak manhaj la. Xoolal manhaj, Mohamed taxawal.
Manhaj mais Isa Xaadim gëm na loolu, Isa Xaadim gëm na loolu.
Léegi aja bismillah. Léegi bu gëmul loolu na assumé fii na gëmul loolu, ma def ko ab ashari yi. Léegi ñu débat ci lim gëm, ma def ko ashari yi léegi, bismillah.
Léegi yéen ñaar kan moo ciy jël débat bi laa wax kii da ngeen ko waxtaanee ba
Jël naa débat bi, non, jël naa débat seen Xaadim xanaa même ko jël naa débat bi. Aja bismillah, na wax lim gëm, ma def ko ashari yi léegi, bismillah.
Dimbali ma ngir Yàlla, ma dimbali ko.
Maanaam yéen ñaar ñëpp da ngeen ëpp ci moom. May leen ma kii ma njogal ko, da ngeen ëpp ci moom, barke borom Tuubaa.
Léegi may leen sëñ Majnun mu defal ma ko ashari yi. Sëñ bi kii dama koy yàgg yéen mu doon ashari.
Barke Seydina Muhammad, masala bii nii ana Yàlla laa wax. Amul ku ci daan xaadimul xuraan bu kii bii nii bu verte bi te maa leen di xaada. Yéen kay dëggal leen seen bopp rek. Man li ma leen xam naa ko bu baax. Yéen li ngeen gëm nii, maanaam li ngeen gëm ñun Sufiyaan kay ñoo ko gëm, mais mënuñu ko indi ay aaya Alxuraan, mënuñu ko indi xadis.
May leen ñu waxtaan ba
Muhammad, Muhammad.
Waaw, bismillah, yéen dugg leen ci débat bi rek, dugg leen ci débat bi rek.
Xaadimul xuraan yi borom lu vert la, yow moom couleur rek bu lu ubbi sa micro dama la ko ñaare comme ñoom ba léegi ñu jubóoguñu ci ban mbër la ñuy ngemb.
Léegi Seydou.
Yàlla ñii dañoo ëpp ci moom. Sama sëriñ xaadimul xuraan ak sama sëriñ dof dañoo ëpp ci moom. Nañ ma ko jox ma njogal li kooko. May leen ma loolu waaye.
Man kay xoolal si njabeel, xoolal. Maa leen wax lii, wax maa leen njëkk a saxala benn mooy wahabe yi dañ naan leen dañu dàq takyif, ah billahi, dañuy takyif yadullahi, dañuy takyif alistiwaa. Lii maa ko wax te benn wahabi ñemu ko weddi, te ku ko weddi ñu dem benn naaw baynakum.
Léegi sëñ xaadimul xuraan moom fii nii wax dëgg Yàlla.
Neel benn, xaaral, xaaral, waa xaaral.
Non, ma wax la position am tey. Bi mu fi yéegee ba tey moom dafa wax ne la Ibnu Taymiya wax ca nangam yooyu moom yoonam
Non, si njëbel, bu mu wax position côté boobu, man dama kaa bëgg a def ab ashari yi. Benn ci ñaar am mooy débat bi day nekk débat manhaj ak manhaj. Su bañee loolu mu nekk débat.
Yaa ngi changé affaire bi. Débat bi mooy bind ana Yàlla. Waxuñu ndax Yàlla am na cër wala amul cër. Nan saxal ana Yàlla ba pare, après ñu doog a dugg si ndax am na cër wala amul cër.
Waaw, foofu liñ jëm c'est Mohamed, bul déformer samay loxo, samay wax encore. Li may wax bu jeexul mënu la ci commenter parce que da nga yàq li ma bëgg wax. Muy benn maa mën naa nekk débat manhaj ko manhaj. Muy benn may dugg ci seen i téere di leen andil pas-pas ya ci nekk pas-pas yu bon, ñëpp xamaale ko d'abord.
Ba pare it xadis yi mu sukkandiku ak aaya yi, xadis yi benn wéru ci, maa ko wax te yëpp laay tadif te du ko, te su ma ko dàqee du ko sampaat. Muy benn aayaat yi amul mufassiruna yu jiitu yi ku ko firee di mu koy firee. Muy ñaar. Bu noppee dinaa ko saxalal salafu saalih ne ñoom ñëpp dañ daan def tafwiidu maanaa, te du ko mën a dindi, te dana mujjee nekk ashari parce que dana def tafwiidu maanaa. Lii moom maa leen ko wax moom, te dinaa ko saxalal ci alquran ne aaya bu mu jël firi ko, buñ delloo ci luxa, dellu ci waxi borom xam-xam yi, nu mu koy firee dafay wuute nañ ko firee woon ñoom. Tàmbali ci borom xam-xam yi mufassirun yu jiitu yi, soxla ma kenn ci ñu bees ñi. Man amul problème ci loolu moom. Débat bu mën a doon.
Majnun, Ñun li nga wax nii amuñ ci problème.
Waaw.
Xam nga man fi mu ne nii leen rek laa bëgg.
Saagal daw.
Mooy yaa xaadimul Quran, Mame Abdou Aziz Dabakh mii, yéen ñaar, parce que comme xaadimul Quran waxoon nañ ko mook débat xaadim bi ba pare, léegi fi mu ne nii yéen ñaar kan moo ci jël débat bi? Loolu rek lañ bëgg fi mu ne nii, yéen ñaar kan moo ci jël débat
Man kii Majnun sama sëriñ la. Majnun xajul si xaadim. Majnun yow jéggalal xaadim rek. Léegi man mii nga xam ne taalibe Majnun laa, ngir Yàlla ak yonent bi, bàyyi leen mag xaadimul Quran bi.
Dama ne li ngeen di ragal moo ñu saaf sëriñ bi, bu ko defee xaadim bi ba waxee ci taal bi
bàyyi naa
Mohamed Mohamed, bàyyi leen waay yow it, ngir Yàlla bàyyi, dañuy régler yëf yi.
loolu ngeen di daw.
Léegi bàyyi naa suñu xaadimu Quran mu jël débat bi. Léegi nañ ma may sama 2 minutes yi. Léegi ma leeral ci li ma bëggoon leeral.
D'accord, lan laa leen waxoon? Lan laa leen waxoon? Dañ koy jalante, kenn ku daal sa borom jël rek ñu bàyyi naa ko yow.
Non, lii di jalante moom, lii moom leer na.
Xaadimul Quran, waaw, continue.
Léegi xool leen xaadim, yéen a ko dégg mu naan ay ilayhi yas'adu kalimu tayyib wal amalu saalih yarfa'uhu. Dem nañ ci tafsir imaamul Baxawi bi nga xam ne moom la doon tudd, ngeen xool Abdullah ibn Abbas naka la ko firee ak Qataada naka la ko firee. Loolu mooy Yàlla da koy nangu kase, mais nekkul ne dañ ci saxal barab bu Yàlla nekk bu jëf ji di yéeg di dem di raasi ko ci Yàlla. Loolu gàtt xam-xam moo ko yóbbee. Bi ci topp mooy xadis bi ma ko doon baal, bi ma doon wax Sëñ Salim mu baal ko, léegi baal gi sax day dàqu moom. Boo demee ci tafsir, boo demee ci tamhid bu Ibn Abdil Ban, baa nga dem ci al-Istizkar, baa nga dem ci mboolem ñi sarxa Muwatta te ñu nekk ay muhaddis, ñoom ñëpp d'accord nañ ne Amr ibn Hakam mii nii, Ibn Abdi Bar nee na mboolem muhaddisuuna yi wax nañ ne amul kenn ci saxaaba yi ku tuddoon Amr ibn Hakam. Kan la kon? Mooy Muawiyatu ibn Hakam. Loolu leer na. Muawiyatu ibn Hakam yi nag mooy xadis bi Bazaar génne woon ba pare jam ko, Bayhaqi jam ko, Ibn Hajar jam ko, boroom xam-xam yu dul jeex jam ko. Xadis boobu wérut xaadim sanadan wa matnan, dafa am ittiraab gu métti bu ci nekk. Mbokk mi doon wax ci Mawaahibul Quddus daa xamut Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, pas-pas bi salafu saalih yoroon moom la fas. Musul gëm ne Yàlla dañ ko yanu, comme ni mu nekkee ci seen téere Bayaanu Talbiisu Jahmi yi, Ibnu Taymiya di wax ne Yàlla dañ ko yanu, ay malayka ñoo ko yanu. Des fois day diis ba duñ ko attan, su ko defee buñ demee ba sëpp seeni bëti woom muy sabalaat ba ñuy sabalaat, Yàlla talxiin leen ay sabal, laa hawla wala quwwata, ñuy sabalaat ba Yàlla woyof ñu attan ko, ak dañ kaa yenu di doxante moom ci jardin àjjana. Xam nga pas-pas yu bon yooyu Sëriñ Tuubaa mus koo fas. Daa am ci alquran alladina yaxmiluuna arsha wa man xawlahu. Ñooñu nag borom xam dañoo dafa am ci borom xam ñu àddu ci seeni tur, tur yooyu la sëriñ bi boole way ko, waaye tabaxu ci benn pas-pas ci ne Yàlla dañ ko yenu. Te loolu sax pas-pas la bu mu teel a dàq ci njëlbeenu Mawaahibu Quddus. Wax na ne, wax na ko ca ay bayit, dama mokkul bayit, waaye xam naa su ma koy génne duñ ma ko may te temps baa ngi jeex. Waaye pas-pas bu woon bi moom Sëriñ Tuubaa musu cee nekk, kenn ci salafu sax musu cee nekk. Léegi nag débat bi bu Xaadim ñemee, bisimilah, mook suñu Xaadim Xuraan, bàyyi naa suñu Xaadim Xuraan mu def ko. Jërë ngeen jëf. Sina Abubakar, effectivement noonu la demee de. Hadis bi benn ci wér, waaw, lasu bi ci wér.
Lëntal nga ba pare, lëntal nga ba pare.
Ah, kon imaam Maalik mi war a ñëw seetaat yi mbiram moom. Day fekk loo xam ne wéru mu ko bind si téeram di ko ci dugal, ñu topp ko si ngir kii nii, ay mbiram jar naa seetaat de. Jabeel imaam Maalik bu pare ko seetaat ay day du fekk lu loo xam ne wéru mu dugal ko si téeram.
Maanaam xam nga, gis nga Mohamed.
Na ñëpp xam ne xaadimul Quran def na tafwidul maana, na ñëpp xam ne xaadimul Quran tafwidul maana
Mohamed man Buxaari fi mu ne nii maanaam tey sama téere Buxaari
bàyyi ñoom daa dina leen lu nekk seen ngir gi, daa dina leen lu ci nekk, seetaan leen rek. Léegi jàkkaarloo ci débat bi rek comme imam Malik.
Sama téere Buxaari bi doo ñëw ma may la ko Mohamed.
Day fekk lu wérul mu koy dugal. Léegi ko kay téere bi lépp dina ko càmbaraat léegi.
Ndeysaan, Buxaari bi ma yor de sëñ kii Cheikh Mahi Cissé, waaw, bismillah.
Malik waxutoon ne li mu andi ci Muwatta lépp day wér de, Malik waxutoon loolu de.
Ah déet, nee na lay dem.
Waaw, yéen ngeen daaji ngir yéen ngeen daaji ngir gi Daaji ngeen ngir gi, jeexal ngeen Buxaari.
ba dugal ci téere bi kay. Sama problème mooy dugal ci téere bi. Sama problème mooy fan la Malik te Dugal ko ci téere bi.
Malik génn na.
Loolu mooy sama problème, fan la tegoon xadis dugal ko ci téere bi.
Malik néew wér na. Malik néew wér na.
Ah, day fekk moom daal day fekk lu mu jot a dugal ci téere bi kon.
Te du am benn preuve ni li wér na.
Waa, xaaral, xaaral.
Yéen ay Kon suñu diine ji benn basir day wax daal.
Xaaral, xaaral. Waa, xaaral, waa, xaaral ñu leeral la, xaaral ñu leeral la. Maam da ngaa war xam lan mooy sabab bi tax
amul xadis yoo xam ne amul sanad ci biir téere bi. Ñëwal, waaw.
Ay balaaxaat ak lu lañ indi kay. Balaxani anna nangam kaane.
Ah, mais est-ce que kii jar na, est-ce que kii kon jar na, est-ce que borom xam-xam bi jar naa topp kon?
Waa, xaaral Mouhamed, ñu leer la lan mooy sabab Malik bin téere bi. Loolu balaa débat bi tàmbali, su ko defee après débat bi tàmbali ba ñoo gën a guddal. Maanaam Malik ci boppam daa bokk ci ñi nga xamante ne nii maam téere bi actuellement ñëpp xam nañ moom mag ci téere l'islam bi.
Maanaam débat bi dañuy samp débat wala débat wu leen?
Débat bi xaarim day tàmbali.
Non, Booy leeral.
daa mooy leeral Mohamed. Waaw, garaaw garaaw, léegi bisimilah, léegi na débat bi tàmbali. Léegi li ma waroon leeral naa ko bàyyi débat bi
sànq am cinq.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.